Feex santal Mam Bamba.
Bamba jërëjëf, Xaadim Rasul amul morom, Mam Bamba jërëjëf.
Soo bëggee soxol feex, foo tollu am taw feex, santal Mam Bamba.
Bamba jërëjëf, Xaadim Rasul amul morom, Mam Bamba jërëjëf.
Soo fi bëggee am ngëneel, ëllëg nga am texe, gëmal Mam Bamba.
Bamba jërëjëf, Xaadim Rasul amul morom, Mam Bamba jërëjëf.
Soo bëggee am barke, say mbir yëpp barkeel, toppal Mam Bamba.
Bamba jërëjëf, Xaadim Rasul amul morom, Mam Bamba jërëjëf.
Soo bëggee raw say maas, loo songu mën koo daan, wóolul Mam Bamba.
Bamba jërëjëf, Xaadim Rasul amul morom, Mam Bamba jërëjëf.
Yàlla mi ko sàkk moo ko ñëkk sant, ñeem gëm nga Yàlla santal.
Bamba jërëjëf, Xaadim Rasul amul morom, Mam Bamba jërëjëf.
Ña xam Yàlla, ña xam Yonent ca baawoon, ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boroomam. Ña xam Yàlla, ña xam Yonent ca baawoon, ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boroomam. Te wax ji moo ko wax du ko noon yóbboo, ku diingat wax ji moo ji yóbbu boroomam. Ca géej ga la làmbe Yàlla ba fekk muy géej, mu tànk ca leeri xay bu ya naan boroomam. Ca géej ga la dàqee seytaane ki gaayam, bu ñuy maan muy taxawal faratay boroomam. Ca géej ga la moomee mbootum kun ci baatin, mu noon fabe kanu mu ne kun boroomam. Ca géej ga la Bàmba tijjee na mi xam-xam, ba far yor aliwe xalima boroomam. Ba àgg ci Yàlla, àgg ci gën gi yonen, ñu sopp ko soppi léppam muy boroomam. Ña xam Yàlla, ña xam yonen ca baawoon, ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boroomam. Bamba yaa bari njariñ, yow rekk yaa yore njariñ, njariñ yaa di seen njariñ, njariñ kase nga Bamba raw nga maas. Cheikh Bamba yaa ñu mat boroom, fekkoo ci àddina moroom, tooñoo boroom tooñoo moroom, tooñoo kenn Bamba raw nga maas. Jox nañ la lépp Bamba jëlal, yàlla nañu doon murit yu dëggal, yu la gëm dëgg te di ko biral fépp, ndax Bamba raw nga maas. Ku ñu xamoon démb xam ñu tey, xam nga ne démb ute nag tey, ñoo bonoon démb defaru tey, defar nga nu Bamba raw nga maas. Dañ daan dajaloo di caaxaan, tey ñoo ngi dajaloo ci alxuraan, jàng xasida ak sant Cheikh Rafal, soppi nga ñu Bamba raw nga maas. Ku xeeb laa woon, ku suufe laa woon, ku réer laa woon, ku sànku laa woon. Cheikh Afe Mbàkke moo ma ne woon, ku topp Bamba raw sa maas. Dem xalaatuma woon a muuru, tey ñaata ndawa dooni isbu, di jaamu Yàlla ak a gëstu, di roy ci Cheikh Rafal mi rawi maasam. Ay bu Tuuba doonoon capital bi, xasida yi doon hymne national bi, Tuuba ca kanam doon royukaay bi, kon léegi réew mi rawi maasam. Sëriñ Muntaxa yaay ki dëggal Yàlla ak Yonent bi
Maodo dama daanu. Barke Cheikh Béthio Thioune dama daanu ci sama waa ji Ahmadou, kenn du yow. Barki Serigne Saliou, ñëpp a am bés waaye kenn mënul natt bésam. Balay sa bure, yàlla na Yàlla yokk leer yi ci barki Serigne Touba. Man sama xol bi dana dee rek, man xam naa ne Yàlla tooñ nga ma, xol bu oyof bii nga ma jox, lu ñëw rek dugg ci gaañ ma. Non Njoogu Afiye, yàlla na sa baat bu wér ci barki Serigne Afiye Mbàkke mi nga yaakaar. Di sant Yàlla suñ borom bi, di julli ci sangu-sang yi nag Seyduna Mohamed, di sant di ñaanal suñu ñaari waajur ya ca àjjanal firdaws. Yaakaar rek la ñu am, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, parce que bu fekkee ne bëgg Serigne Touba képp day dugal nit àjjana, am nañ yaakaar ci suñuy waajur. Bu dee baax, gën a fonk njabootu jàmbur ke sa njaboot, tabe, maandu, am yërmande, te mosoo jël dara lu ñaaw teg ko ci njabootu jàmbur. Billahi Yéen a nga àjjana. Yàlla na Yàlla yóbbu képp ku dem àjjana. Ñun ñu fi des bëgg Sëriñ Touba, bëgg yeneen kilifa diine yi, yàlla nañu Yàlla gën a bàyyeeg ñi ñu bëgg. Man de yi yàlla na ma Yàlla gën a bàyyeeg cofeel gi may yëg ci sama xol bii ci Ahmadul Xadim. Bëgg sëñ Bamba da ngay dem ba da ngay nuroog leneen ngay nurool. Boo bëggee Sëriñ Touba doo taxaw fenn ñu naan la lan nga. Ahmadou, waxuma leen ngeen nekk murid de, parce que murid mooy jullit te ñun ñëpp ay jullit lañu. Waaye nga nekk murid ba noppi Ahmadou jaral la, yitteel la, sa lépp di moom. Yoon wi nag dafa sew, nit ñi ciy jariñoo barki Serigne Touba kenn mënu koo jàngal kenn. Xol moo lay jariñ ci yoonu Serigne Touba bii, parce que lañ la jàngal dañ la koo dicté, bokkul ak li nga yëg. Waaw, di nga toog ak ku sant Mbàkke, yow nga sant Mendi, ngeen toog ñu ñëw di la jaawaleek deretu Ahmadul Xaddim. Barki Serigne Touba, bëgg sëñ Bamba leneen la. Yàlla nañu Serigne Touba gën a xiir ci boppam te wàcc ñu nag ñu gën a nekk ay murit saadix. Leneen neexul ci ñun, li ci àddina dara neexuñu ci ñun, sëñ bi kese ñu neex. Bu ngeen seetloo ñun saa yu màggal weer bi teroo rek ñi ngi ci. Yàlla nag boole ñoo ay kilifa yoo xam ne ci kër gi ñoom itamit danoo kennal ko tedd gi, bëgg ko. Da ngeen koy gis ci événement yëpp nag, kër gi événement bu am muy xaadar tiijaan bu mënt di am ba ci Popenguine barki démb bi, gis ngeen liñ ci génn ci ay millions. Lan moo tax nit ñi sira buñ ko? Lan moo tax réseau yi duñu ko bind? Parce que moom ki koy joxe buggul kenn waxal ko, parce que day def ndax Yàlla képp. Barki Sëriñ Touba. Kon Yàlla ñu Yàlla gën a jàppale, gën ñoo saxal ci yoonu murit, ndax Ahmadou laa bëgg rek sag la. Li ma naan gone yi màgg ba toll ni nga toll, yàqoo sa bopp. Ñu ne la lan mooy sa métier, ngeen ne maa ngi liggéey ci télé Youssou Ndour bi. Xam nga xale yi ñu bari duñ wax maa ngi liggéey TFM, dañ naan maa ngi liggéey ci télé Youssou. Sag la. Suñ borom lii du ñëpp la ko jox. Kon ku dul sant doo nit. Ku ci am dara foog ne force moo tax suñ borom jox la ko, doo nit. Yàlla suñ borom bi lépp lu mu la jox bëgg na nga sant fa mu ko jaarale, parce que Yàlla rek kay maye. Moom woykat bu mag bi wax na ko, nee na boo nee Yàlla ak diw, suñ borom wàcc la ak diw, diw di diw ba niin yow nga kon ne weex. Moo tax ku ne santal sa nawle. Lii xew ci jamono ji ngeen foog ne lan moo ko indi? Ñàkk bañ a sant, ñàkk bañ a doylu ak réer. Nit ku réer nag mënoo xam koy bëgg. Boo jaxasoo yee mbaa nga réer, xamatoo foo jëm, doo sant Yàlla, doo sant say mbokk, doo sant sa xarit. Kon il faut que ngeen nit day dajale boppam ni mbalit. Gis nga booy peel bu dajewul, boo tibbee di nga tibbaat tibbaat tibbaat, te amaana bu dajee da ngay tibb tibbaat mu jeex. Kon dajaloo leen, ànd leen te mu sincère, bëggante leen, mel leen na Cheikhul Khadim Mbacké. Naam lañ ne woon kenn du mel ni sangu-sang yi, mais nit da ngay toppandoo. Ñi bon dañoo toppandoo bon. Baax nee naa leen du gaño, du ween, parce que nit dina juddu ci famille wàlliw ba pare yées, nit juddu ci famille bandi di wàlliw. Kon baax du ween, du gaño. Boo ca juddoo nag nàmp li nga nàmp nga tàqamtiku ko, dañu naan war na muy baax di bon. Waaye ku ne sañ nga ka nga toogal jikkoom neex la nga roy ci moom ba dàq ko. Roy dàq am na, roy dàq am na. Pour nga roy dàq nag il faut que ngeen yemale lépp, yemale bëgg-bëgg yi, gàttal tànk yi, xool ñi ngeen di waxal, xool ba ci ki nga bokkal benn biir moytu ko. Àddina moo tukki. Xale yi nag buñ nee gone yi mooy ñi nga xam ne seeni xel tàggatuñu ko, wala seen xel màccul, wala ñi nga xam ne ni nit di amee don def dara ñu naan macha allah, noonu la amee ñoo xam ne don wu yaafus la ñu am, luñ dugg échoué ci don wu yaafus, lépp am na don. Kon su ma nee ba ci ñi ñu bokkal benn biir, ñun dey amuñu njaboot jooju, parce que waxu télé toujours da ngay leeral, parce que boo waxee dara rek fësalal ni samay mbokk bokkuñu ci. Ça fait que bu boobaa ñoom it danañ ci seppi seen bopp, parce que wax loo xam ne ci télévision day gêner sa askan wala gêner koo daan àndal. Moo tax léegi ay wax dañu koy farañ fàcce. Jamono moo naqari ba léegi loo génne rek am na ku ko bëgg a moomale boppam. Fekk na dangaa defar ba mu baax rek teg.
Ku ci bëgg jariñu jariñu ci. Parce que mooy tonte mooy toujours loo ëppalee nit ki dee ko ci dimbali. Waaye yow mi suñu borom bindee nii mu la bindee, nangul ni yàllaa ma bind ñëpp ëppale ma. Dee ci sant suñu borom di ko wan ne ko fii nga ma toog doy na ma, lii nga ma jox neex na ma, nii nga ma bindee neex na ma. Parce que àddina ñëpp ku ne ci àddina ni la yàlla bindee am na koo tane. Parce que dërëm a mën ñaar dërëm, juróom a mën ñaar dërëm, dërëm ñaar dërëm a ko mën, ñaar dërëm juróom a ko mën, 100 francs mooy seen yaay. Billet yu mag yi doog a ñëw. Suñ borom noonu la bindee àddina. Baaraam yépp mënoon na tolloo, waaye dafa def bu tuuti xool jaaro ba ca jot. Xam nga baaraam bii jaaro bi ciy takkee du yéeg ci bii. Kon ku ne am na yëfam. Te baaraam yi ñoom xool leen du ñu gaañante, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk dañuy màttante àndaat. Mais xoola baaraam yi ku ne sorante wuñ, ñooy bokk lekk, bokk liggéey, bokk sang, bokk jàpp pot. Booy jàpp pot ñoom ñëppay téye, ndax mënoo jàppee nii pot, mënoo koo lonk. Il faut que ñoom juróom ñu ànd. Nit nag day mel ni juróomi baaraam, du ngeen mat ba pare nangoo ànd. Baaraam yi tolloowuñ ba pare dañoo nangoo ànd ñoom. Alma sa baaraam fu mu am, sama baaraam bi lu mu rafet rafet, nit du ñëw àbb ma ko ba ma joxe ko. Ñii du ñu nangu, ndax boo xëccee bii rek ñii dañuy ñëwaale. Boo xëccee bu ndaw bii kaat yi dañ ciy topp. Nit day mën boppam, waaye nit it day mën nitam. Mënoo matale dara nag te mataloo sa bopp. Ngeen moytu sew-sew yi ngeen di defante, ñaaw na, ñaaw na. Sew-sew yi mooy da ngeen di fekk nit koo xam ne dafa baax ci gaño, baax ci meen, juddu defar boppam ba gën, ñëpp di ko gërëm, ngeen def ko sew-sew ba yee jikko malaam. Parce que ku ne ci ñun am nga jikko mala. Bàyyi leen di yee jikko mala nit ñi. Bala maa dee ñu naan nit ñi danoo war a muñ. Muñ du ñëpp ko mën, te nit ku gën ci àddina mënul muñ, ku baax mënul noppi waale dara. Moom kay danga ko koy def léegi pët pët la mu fayu léegi, bu paree nag naan ndox gii fu rëccu moo gën muñ ko di ko ko xoolee. Te ki muñ te baalu la chaque jour mi ngi ci ay pexe ndax yow. Kon nañ leen muñalante, nañ leen baalante, nañ leen nangu ndogalu borom bi. Mbir nag ku ko bëgg a ubbi lire lettre bi yépp di nga guddee. Àddina ci résumé la toll, parce que fi muy xiinee nga daw di jëli paan bëgg a ñëw taataan mu sebet. Kon léegi dara yàggatut. Dal leen te ku ne fa nga dëkk nga yem fa, ku ne fa nga jokk respecté ko nga yem fa. Parce que réew mi da ngay gis ko fëgg dënnam ne sëriñ diw laa yaakaar, te li sëñ diw woote yow ne woo ca. Souvent damay dugg ci TikTok di seetaan ñenn ci suñu mbokk murit yi ñoo xam ne ñun dañoo bëgg sëñ Bamba ba bu sëñ Muntaxa ne woon palais la jëm suba, xam naa ne loolu du jël 24 heures. Ñun li sëñ bi bëgg la ñu bëgg, xooluñu lu mu ci jublu, xooluñu nu mu mel, xooluñu dara. Ñun sëñ Bamba kese moo ñu neex. Ndax lan? Sëñ Bamba nag kenn mënu koo bëgg te xamoo lu tax nga bëgg ko. Ñun liiruñ ci xaside yi de, déedéet, xooluñ ni jumaa ji mel, toppuñ mbooloo mi tamit. Dañoo gis li sëñ bi liggéeyal askan wi ak lam doon peser ci ay kilo tuuti lool. Ñëpp toog moom mu jug dem. Ba mu dëppee waroon koo bàkkoo, mu ne wàcc naa wàccaalal leen te baal naa ñëpp. Waa jàmm ji ñu am, ku waxul jërëjëfe Sëriñ Touba lan ngay wax? Kan moo mën a sant yàlla te du ko jaarale ci ki yàlla jox pouvoir bi? Suñ borom dafa invisible, ñun gisuñu ko, yàllaa ngi ci suñu biir. Ci ki yàlla laqatu kooku ngay sant. Li ma ne démb, bu ma nee gannaaw yàlla ak Sëriñ Touba képp ku ne Amina day bokkaale, dama naan maa tey bokkaale, ndax man Ahmadu laa xam, moom laa bëgg te ci moom rek laa yem. Man jéemumaa seet sax fu suñ borom nekk gauche wala droite. Xam nga lu ma xam? Jullit laa, gëm naa Seydina Muhammad, waxtu bi juróom dinaa góorgóorlu ba duma ko faat bu dee dinaa ko man. Li ma am bokkook nit ñi ba pare may nit ñi jàmm, waaye sama cofeel nag ci Ahmadu la yem gannaaw Seydina Muhammad, moom rek laa bëgg. Kon nag bàyyi leen ci loolu xel, ñu dem maye ci enveloppe yii ñuy maye pour ngeen waarjal màggal. Tey dinaa maye 2 million, tey dinaa maye 2 million. Noonu la ñu toll. Nit doone nii laa toll, da ngay jëfe ñu xam ni nga toll. Barki Sëriñ Touba, 1 litre nag kubéer ga du tëj biteelu 20 litres, mënul ne day pëttax.
Li mën a ànd rek kay dem. Bu kenn forcé dara. Réew mi naqar bi fi ne, coono gi fi ne, ku ne yaa ko teg sa bopp. Ndax boo bëggee lu soyoon newul nga naan lu tax, pourquoi, li tax tooguma fii, li tax awuma lii. Non, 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 lu ne am na heure. Li ngay xëccu boo ci jotee faatu, ndax toogoon mu tepp tepp ba yegg si gënutoon. Te dee nag, kaay ma wax la, am na lu ko fànk. Réglé day fànk dee. Wala bu naree ñëw tey suñ borom ne autoroute bii fi ngay faatoo, nga réglé ba demoo ci sa lal ngay dee. Mais di pëtti pëtti ba deewee paduwaa, scooter ak oto mbëkk la, yàlla nañ ci yàlla musal. Yooyu yëpp ñàkk xam fi nga jëm da koy indi. Ndax suñ borom nag suturaal na jaam bu ne, suñ borom teral na ku ne. Ndax teraanga mënta weesu yàlla sàkk ñu, ñu am sax meer gàddu. Ndax bu ma nee étage yi sax ci beneen level lay waxee. Ndax ku yàlla sàkk rek jox na la foo tëdd. Sàkk mala yi jox leen mbaar, ñuy mbaar mala yii ci bitti, ñun mu jox ñuy néeg, jox ñu ay and yu am doomu taal, jox ñu ay xas yuñ ci mën a teg mu saxaar ba yoo duñu matt wala ay xet gu neex dugg ñu. Defalu ko benn mala. Te pourtant ci mala yi ngeen di jàpp di rey di lekk, xanaa yàlla fonk nañu. Ci mala yii la ñuy jàpp di rey di lekk. Taalibe bii ne ci mbedd mi yelwaan ñaar dërëm, nga mën a ubbi sa pochette jël suukar jox ko, benn bekk suukar lay wër. Nga foog ne taalibe bi yow ku ko sàkk, yow mi koy sarax, yéen a bokk kenn ku leen sàkk. Suñ borom moo bindee àddina noonu. Ndax yàlla nii mu ko tëggee mënoon na bañ ne ñun ñëpp ñu yem, mais bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër. Dina am ñoo xam ne gedd sa cër, wolof yi dañ koy wax ñu faram fàcce ko, mooy bu ñëpp yemee dina am ñoo xam ne dund dootu leen neex, dañu naan nañu suñ borom jël wala ñu xar wuyu ji. Moo tax il faut que affaire bi am yéeg ak wàcc. Defal boo noppee alma, ñii yeewu, ñii di soog a tëdd, ñii di dox, ñii toog. Bu ñëpp jugandooyee suuf si day mag bu duñu attan. Il faut que ñu nitee dawal suñu xel te bëgg nag sëñ Bamba. Man waxuma sax bëgg, mais ku ne dangaa war di xëy di ko sant, parce que ki la tàqaleeg tubaab bii ci histoire boo xam ne liiroo xasida, defal la loo xam ne sa ndey mënu ko, sa baay mënu ko, di la jëmee ci yoonu yàlla. Ku ma topp dugg àjjana, ku ko dégg da ngay tuutil wax ji. Waa ki nekk ci li neex suñ borom bañ am ci moom yaakaar, ku ko topp yow foo jëm? Nit ki kay boo koy gunge, bu duggee mën laa yaatal, fa mu dugg fa ngay dugg, fi mu toog fa ngay toog. Kon koy bëgg Sëriñ Bamba, jëfee ay ndigalam, boo ko toppee foo jëm? Ñu bàyyi xel bu baax a baax te bëggante, fonkante, di tuub encore, parce que ay waxi télé dafa metti. Ni nga koy waxe ak ni ko sa noon di gise du benn. Ki la sopp nag gisul dara lu ñaaw ci yow. Boo taxawee fi daggi saaga ndey sax neex na, kooku dalaa sopp. Waaye ki nga xam ne mësulaa bëgg, sa nawle ba ca wet ga bu naan dëgg la, mu ne waxi dof lay wax. Kon yow mi nga xam ni lu ñu wax waxi dof lay doon ci yow, ñi ngi lay tuubal ndax ñi ngi tàngal sa xol te yëguñu ko. Dee leen jéggalante tey jéggale. Ay ca ñu daal di woyaat ci njoogu Afiya, mais dañuy dem Facebook live maye ay 50 000 50 000. Eva tey bëgg naa maye ci téléphone bi 50 000 50 000 comme ni ma koy defee. Ku njëkk a dugg ma teral la nga dem. Soxlawul ngeen di jënd crédit fenn. 100 francs yi nga am ci sa téléphone jot na ma tey ma may la 50 000 nga màggali. Allo Amina, passe bi laa jël si rek ma jox la. Ndigal la te dañu koy jëfee. Li ñuy ñaanal sëñ Muntaxa Bachir mii, yàlla na fi yàgg te wér, te yàlla na ko yàlla dogal ci barke maamam. Loolu lañu war a ñaanal Youssou Ndour, yàlla na fi yàgg te wér. Ndax lii nag cuune mënu ko ah. Salaire yi rek doyoon na, entreprise yi doyoon na, yar say doom ba bokkuñ ci ñiy toj dëkk bi doyoon na sëkk. Ngay gal gawlo, doo étranger, bokk ci réew mii. Dëkk boo wàcc ñu tëj aéroport yi ba nga génn ba noppi. Bu la fii fonk danoo ñàkk jom. Barke Sëriñ Touba, li nga mën lépp yaa ngi ci. Nga jëlati millions yu bari teg nañ na ñëpp dugg ci oto yu baax yi. Paas bii muy maye, li mu ci jublu mooy xale yi jël oto yu baax dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Ki la may 10 000 paas nga dem aller retour ba pare ziar. Barki Serigne Touba. Ay ca ñu daal di may ku tudd Aïssa Mbaye 50 000, di nga ko gis ci sa téléphone. Fàttali leen numéro téléphone yi ci 88 628 65 65, 88 676 05 05, 88 628 76 76. Ku bëgg a dund nag doo yaafus. Réew mi pour ngeen dund fi, il faut que nga wutal sa bopp propre chemin, am sa vie, nga xam ne ku la ca fekk baax na, ku la ca fekkul soxla woo leen.
Boo leen di xaar doo leen gis. Nit ñi ni ñuy àndee moo metti léegi. Yaa ma neex la ñuy ànde, àndatuñ àndu dëgg, sincère tuñ, defatuñ te yàlla tax. Jooro ma neex, dërëma ma neex, ñoom lay àndal moo fi nekk. Kon ku ci nekk toogal ba nga neex ñi nga soxla. Bul bëgg kenn, bul bëgg dara. Moo tax ma ne leen gis ngeen bëgg Cheikhul Khadim te muy dëgg moo dàq or ak jamaa. Jotaayu sëñ Bamba moo dàq jotaay yépp. Mais lii may wax nag il faut nga bëgg ko. Boo ko bëggee ci ngay xam li ñu wax. Nit nag boo koy wax lu mu xamul da nga koy réeral. Moo tax essayé leen ngeen xool bëgg ko tedd ki. Barki Sëriñ Touba, bu ngeen essayé bëgg Cheikhul Khadim du ngeen namati dara. Ba pare sëñ bi dafa doy waar. Boo ko bëggee da ngay weddi waxtaan ak moom. Ndax nit ñëpp dañuy dem nga tëdd ne ah man de Bamba yow rek laa am. Sëñ Bamba ree nga di ko yëg. Mu di la wan ne leen wàcc leen bala ñoo yegg, yow yaa leen di jiitu. Barke Sëriñ Touba, Xaadim nii lay ànd ak yow. Dañ lay tàggu ne la poté ma dem te ñëw. Sa yaakaar di bëgg a tas. Ñoom dañuy yow lañ tàggu, dañuy yegg gis la fa. Nga naan ah waaye foo jaar? Sëñ bi yii lay def. Boo amul tolluwaay doo ko gëm. Touba newut ci carte bi. Buur ba ca Makka li sëñ Bamba am buur bi amu ko. Dëkku boppam. Makka ñun dañu ko bokk, jullit yépp ko bokk. Sëriñ Touba nag ñun sénégalais yi kuñ ci xajalu doo ci dugg. Xanaa yàlla beral nañu loxo. Kon ñun nañ leen tegu ci yoon te bëggante te muy dëgg. Di nuyu sama patron boobu nga xam ne Njaga Nduur Masaalikil Jinaani bii bu ñu noddee ba parcelle dañu koy dégg. Moom loolu nee naa ko du sa njàmbaar, liggéeyu ndey la. Ak nee naa leen tey dañ woote spécial safar. Ku ci nekk fa nga nekk mën nga faa toog di safar. Nee naa la yoon wi mettiwul diisul ci kaw nga nekkub taalibe. Boo nekkee taalibe, parce que taalibe yaa ngi fu ne ci àddina. Am nañ taalibe yoo xam ne ña nga ca restaurant ya Europe bëggoon a ñëw te ñëwuñ. Am ñoo xamante ne ñëw nañ, am ñoo xamante ne mënuñ. Boo nekkee ci lalu hôpital yi sax safaral. Safar mooy woneel ni da ngay waaj a sant. Bés bi nag di bés boo xam ne ñi ngi ciy dugg nii, yàlla ñu ci yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam, indiwaat ñu Dakar ci jàmm ak salaam. Ñu toog ak tey sëtu ku tedd ki. Bala ñoo ñëw ci moom di ko bàyyi mu nuyoo, dañuy daal di njëkk a maye paasu màggal. Maawo Cissé mi ne ci téléphone yi wala Eva, ku ngeen njëkk a jukki rek ma teral ko gaaw. Ku ngeen njëkk a jukki rek ma teral ko. Numéro téléphone yaa ngi, ku ci njëkk a woote rek ñu teral la. Jox ma ku ngeen am rek nu sa crédit ya ma wooteel. Allo.
Allo, oui.
Noo def?
Amina Poté, ñu ngi sant yàlla bu baax.
Ah macha allah, siyaar nañ la de.
Ndax ma baa ngi ci jàmm.
Mbaa yaa ngi wàcc?
Waaw, ñu ngi sant yàlla bu baax.
Ay ca dama lay teel a yeewi balaa sa crédit jeex.
Waaw.
Ay ca kon may naa la 5000, dawal ak moom gaaw. Ay ca jox ma keneen maawoo ci 88 628 65 65. Nii rek laa koy defee. Sa 100 francs sax du jeex parce que lii dañu koy maye te yàlla képp tax. 88 676 05 05, 88 676 06 06. Ñi ngi toog ak ko xamante ne nii tey danoo waroon wàcc ba ci suuf toog, waaye daf ñu koo jéggal, dañu waroon wàcc ba ci suuf toog parce que Mbakke Mbakke du tuuti. Te surtout Serigne Touba direct la ñu toogal nii. Mu bokk nag ci sama kër. Fan la bokk? Ci waa kër sëñ Ibra Mbakke. Sëñ Ibra Mbakke bàyyu sëñ Daam Atta la, di bàyyu ñoom Modou Ablaye, sëñ Sadikh, ku lim juum, famille jàmbur kenn mënu ko lim, waaye ñi ngi leen di ziar rek. Balay sa tey moom la ñu dalal, mu waxaat ci li nga xamante ne mooy li sëñ Muntaxa wax yàggul dara ba mu ñuy wax bésu màggal gi. Ci loolu la ñuy ñëw ak moom pour ngeen mën a dalal seen xel, parce que am na ci ñoo xamante ne ndigal jëfe, Baay Faal yi ndigal rek la ñuy xaar, te saa yu ñu leen ko joxe dañu koy jëfe. Am na ci ñoo xam ne nag sëñ bi dalal na lépp ba mu dal, dañuy bàyyi moom ku tedd ki ñëw ceeg ñun. Waaye yi tamit am na ñoo xam ne tiitoon nañ ba xamuñ fi ñuy jaar ba màggali, waaye nee naa ne ku nekk ci lu baax doo tiit, ndax li ku tedd ki wax bu génn toon wax ko sax wala mu joxe ndigal sax, ku ne war nga ko jëfee. Ndax bërëb boobu dey yaakaar naa bu ngeen di dem Makka na ngeen di mel noonu ngeen war a mel. Kennal ko, bëgg ko, ànd ak moom ci li nga xam ni moom la bëgg. Mënoo di dem Makka moo sa lépp ba mu daj, di dem Touba sol sa tubéy mbaa nga kiris koros bala nga def lu la neex. Ñun ñëpp ci lu ñu neex lañ ne. Léegi nag loolu day dakk, du ñu def rek lu dul bàyyi sang bu tedd bi mu daal di nuyoon teeg yéen, Ñu ñëw ci Facebook live bi nag maye loxo 10,000 10,000. Maawo bu ngeen amaatee téléphone ci 88 676 05 05, ñu daal di mayewaat ci téléphone bi léegi ay paasu màggal. Sëñ bi, kaddu gaangoog, ñu bàyyi la nga nuyoo ñëpp.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalla abada ala allazi bihi lana huda abada, sayidina Muhammadi wa alihi wa sahbihi sawina wali wali. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare, waaye jiital nuyoo bay ziar bi xalifatul am, xalifatu muridiya, muy Cheikh Mamadou Muntaxa Mbakke.
Macha Allah.
Di ko ñaanal Mbakke Balla mu yàgg fi loota ànd wér ba naa lim naa lépp liggéey maam gu tedd gi ayaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, sunu boom dafa ko li kawe njottam ci bàkki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu lañ koy nuyoo xalifa généraux yëpp, di leen ñaanal yéen mi nga xamante ne yéen nañ ko, Yàlla na oyof lool seen kaw ci bàkki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu laay siyaaree waa kër Cheikh Ibrahima Mbakke. Daanaka buñ ci tuddee Sëriñ Ndam Atta rek, daanaka ëmm na ñëpp, waaye di siyaar suñu sëriñu bopp, suñu bàyyi bopp, muy Sëriñ Bari Mbakke moom Sëriñ Xaadim moom Cheikh Ibrahima Mbakke moom Cheikhul Xadim.
Macha Allah.
Mbakke Balla maa ngi koy ñaanal bu baax ba naa lim ñaan liggéeyal maam gu tedd gi Cheikhul Xadim, suñu borom dafa ko ci ndam, dafa ko ci tawfeex ci doolee Cheikhul Xadim. Jërë ngeen jëf, soxna Amina.
Jërëjëf. Du ñu def rek lu dul bàyyi Omar moom itamit mu ñëw nuyoo ak yéen, daal di dem ak sëñ bi ci question yi nga xam ne moom la mooy dalal xelu taalibe yi war a dem pour màggali incha Allah, ndax màggal mënta ñàkk. Ay ca Omar.
Ginnaaw bi ma la nuyoo sama yaay, di la ñaanal jàmm ak salaam.
Amiin.
Ak sama maman yi nekk ci plateau bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ak les téléspectateurs de la Télévision Futurs Médias, fu waaye mën a nekk rek ñu ngi lay nuyu. Di nuyu sëñ Xaadim Mbàkke bu baax a baax a baax. Di rafetlu tamit woyof gi ak nangul gi nga xamante ni nangul nañu ko. Waxtaan bi wala question yi bokk na ci bu màggal tollee fii, ku ne xam na ni murit ak xër ak bëgg-bëgg ak yàkkamti 18 safar, seen yëg-yëg ñëpp dañu koy xam. Waaye yéen ñi nga xamante ne ay sët ngeen, bu màggal tollee fii ban yëg-yëg ngeen di am?
Waa Omar, Cheikh Fall nee na ah doom li daan xëy lekk jant doxam mol boo ko jàpp ñu mel sëñ Bamba la.
Macha Allah.
Cheikh Fall wax. Murit yi.
Oui.
Ah, mujjee to.
Mujj naa wàcc ay ca.
Maanaam murit yi. Ndigalu Serigne Touba jaral na leen tayle seen bakkan.
Dëgg la.
Murit yi Serigne Touba yi la wax.
Soxal ca kaw.
Serigne Touba nee na Ibra Fall bàyyi na boppam, bàyyi ay mbokkam, bàyyi boromam ngir man.
Cheikh Ibra def loolu.
Cheikh Ibra Fall. Ma defar boppam, defari mbokkam, marale ko boromam. Daay dégg Serigne Touba lam ca teg moo dégg. Nga ne boole naa ko ñoo xam ne tamit bu ñu gënul ay mbokkam moo leen gënal ay mbokkam. Serigne Touba Cheikh Ahmadul Bamba Moo defal Cheikh Ibra.
Loolu la defal Cheikh Ibra.
Kon màggal gi xam nañ ne murid yëpp ci am pas-pas. Boo seetloo bu màggal gi jubsee, aras yëngu, jamono yëngu. Ñëpp xam ne coupe baa nga Touba. Ni ma koy waxee, dama ko dégg ci benn kilifa ba ki dem mu wax ko, mu ne bu ñu tegoon coupe du monde, ñu ne ana ban dëkk moo gën a bëgg yonent bi, coupe baa nga Touba, dëkkub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul ci. Kon màggal gi ni si Muntaxa Mbàkke joxe ndigal ne daa bëgg ñu war ma Touba. War may Touba gi nag dafa aajowoo ci jumaa ja. Ndax jumaa yi Sëñ Bamba gi dañ ko warmaal. Dama koy wax saa su nekk, loo sañu ta def màkk waroo ko def dëkk Cheikhul Xaadim gi. Ndax foo xamante da nga fay dem ngir wut ngërëm, baa nga fay dem ngir wut sa aajo faju, dëkk boobu booy dem war nga koo sellal, war nga fa dem ak yéen ak pas-pas ak mbégte. Ndax jug di dem jumaa yi Sëñ Tuubaa gi te amoo si mbégte, toog sax da koo gën. Waaw, du sa xol attunul moom, toog da koo gën. Ibra Fall nee na boo bëggee taxaw ci kanamu gaa yi da ngay dab gaa yi.
Boo bëggee taxaw.
Boo bëggee taxaw ci kanamu gaa yi da ngay raw gaa yi. Nekk leen teg doole te doo nëgët. Cheikh Ibra Fall. Kon soxna Amina, sa jàmbaar bi Serigne Saliou Mbacke nee na nit koo gis muy dem am na lu la neex ci moom, am na lu la naqari ci moom.
Dëgg la.
Waaye da ngay jël la neex ci moom nga muñaale ko la naqari ci moom.
Dëgg la.
Serigne Saliou Mbacke sa jàmbaar ji moo wax loolu.
Dëgg la Mbacke.
Kon ñu ngi noonu.
Mu bari polémique yu ñuy dégg ñu naan ku watu lii du dugg Touba, mèche du dugg Touba, yenn xeesali du dugg Touba, yenn colin yi du dugg Touba. Muy loo xamante ne ni yaakaar naa ni même buñ la ko waxul war ngaa xam ne lii du dugg Touba, mais mu jur polémique. Est-ce que waroon naa jur polémique?
Omar, loolu jurul benn polémique. Soxna Amina, dëkku Serigne Bamba booy dem, man de ko damaa rus sax ba Sëñ Muntaxa Mbàkke joxe ndigal ne damaa bëgg ñu war may Touba, damaa tëgg jooy. Xam nga tax ma jooy? Mooy damay xam ne ñun suñu murid dafa des.
Dëgg la.
Waruñu woon yegg ci ndigal.
Ñun waruñu woon xaar sax Sëñ Muntaxa Mbàkke di ñu digal nan leen def leen nii ci Touba.
Sëñ Tuubaa nee na lam yanhu nii wala sa yanhu jasadi dans sabibin aw azal aw mursidi. Du kenn kenn moom, waaye dafa ñëwaat su uri li war si maaliku sabila kulla muridin saadixin nabila. Sëñ Tuubaa nee na murid rek doyul, murid saadix rek doyul, waaye muridan saadixan wa nabilan. Kon Sëñ Bamba ni yoon mi nan dem mu faj suñuy aaju nu deewee ci wax ci jàmm.
Dëgg la.
Fi mu toll nii yaakaar naa ni bu ñu waxee Touba dañuy wax màggal, te fi mu toll nii période nawet la ñu nekk. Est-ce que jumtukaay yi nga xamante ne nii war na ci dëkk bi, ndax ku ne xam ne nawet du tàggoo, te daaw gis nañu bi mu tawee am na ñu fa dëkkoon itamit sonnoon nañu lool ci ndox mi, ndax ren jël ngeen ci ay matuwaay yu gën a am doole comme que yu daaw yi?
Fi may tàmbalee muy muritu Sëñ Bamba yi, lu mu lëndëm lëndëm dañuy xuus jàll. Sëriñ Tuubaa leen ko jaral. Ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Touba sa kanam nag ñu ngi ci liggéey bu am solo. Touba dafa nekk loo xam ne man ni ma ko waxee, nous sommes des Touba, mais man Touba laa dëkk. Touba dafa dem ba nekk dëkk, te dëkk bépp na lu koy defar ay milliards a koy defar. Te murid yi nit ñi def seen kéemtalaay kàttan. Dama bëgg a yaatal si murid yi ne leen soxna Amina mi bëgg gi mu bëgg Serigne Saliou Mbacké bu ko wane woon, maanaam coow li bari, xam nga li tax? Mooy koo xamante ne day jëf si yoonu murid te du ko wax.
Dëgg la.
Moom lay jëfal Serigne Touba te du ko wax, dama see am ay témoignages yu leer.
Dëgg la.
Serigne Touba booy liggéey Serigne Touba dafa am noo koy liggéeyee. Moo ci pas-pas ak dëggu ak si xol. Omar solin du bëgg. Ñu bari doo yaakaar ne boo soloo lu safaanu rek yow sa bëgg Serigne Touba daa def déedéet. Am na ñu bari ñoo xamante ni wàcc na ñoon bu yàgg.
Waaw, ba pare continuer dem, nit ñi topp leen ci ñu yaakaar ñi ngi ci yoon bi, amaana nekkuñu ci yoon bi.
Waa ndigal Serigne Touba nag képp ko topp yaa ngi ci yoon bi, képp ko topp na da ngaa wàcc yoon bi. Ndigal Serigne Touba képp ku ko topp yaa ngi ci yoon bi, waaye nag képp ku ko wàcc nag yaa wàcc nga yoon bi, ndax ndigal Serigne Touba gi sa kaw la jëm waaye du féetee suuf. Omar, yoonu murid képp ku yokkuwul la ngaa wàññi.
Dëgg la.
Waaw.
Yoonu ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xamante ni wóor na moom saa nii faata nee na faat na buñ may dendal ak lenn. Man Serigne Touba dama koo spécialisé, dama koo ber, dendalewu ma ko ak lenn. Serigne Touba ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba lu topp Man dama bëgg booy wax Xaadimul Xaadim du ko waxee ab plaisir ndax kooku boo koy wax da nga ko war a yëg.
Xaadimul Xaadim. ak mbégte,
Serigne Touba ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, kon mi ngi noonu.
PDG, yaakaar naa ni am na leneen itamit loo xamante ne bëggoon naa ñu waxtaan ci, ndaxte bu ñu nekkee biir Touba ku ne xam na ni jumaa ji moom mooy symbole bi fa gën a mag, mun nañu ko wax, ndax mooy këru yàlla ji, waaye moom la fa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Xaadim teg. Nit ñi dañuy romb nit ñi di julli, ñu taxaw, bu ñu kàbbaree allahu akbar, ñenn ñi romb sàppe si dem ci xabru yi. Est-ce que jël ngeen itamit ay matuwaay ci loolu?
Xam nga Baye Fall yi, Serigne Saliou Mbacke nee na ëllëg lu mu yàgg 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 Touba gi ci Baye Fall yi mujj.
Ci Baye Fall yi.
Ci zaay ba président Youssou Ndour borom kër gi. Tey son boo teg da nga yaakaar ne son bi tey la.
Dëgg la.
Ndax richesse ba.
Ndax richesse ba. Digg lu baax la si doomi adama dégg. Omar, man damaa bëgg nit ku dégg.
Dëgg la.
Te dégg ci Sëñ Touba daa neex. Ku tedd ki Cheikh Ahmadul Bamba Xaadim Rasul. Omar, murit yi jël nañ encadrement yi, Baye Fall yi ëmm nañ Touba. Boo leen ñëwee Touba ren ni ngeen xam ne Baye Fall yaa ngi Touba. Duñ fekk duñ toroxal kenn nag. Baa ñuy dindi meesu kenn baa kabu kenn, ndax Sëñ Muntaxa Mbàkke digalul loolu. Sëñ Muntaxa Mbàkke dafa joxe ne nañu sàmm dëkk bi, waaye Baye Fall yi na xam seen wareef. Xam ne lii moo war a jóge ci dëkk ba, te bu fa jógee dana set, ñu jëlee ko fa. Waaye duñ fekk jàmbur ci kër kenn. Maa ngi dégg sax ñaan dañuy fekk nii ci oto yi, duñ fa fekk kenn.
Am na ñu naan dañ lay dab di la
Waaw, duñ fekk kenn ci oto yi. Loolu moom man ni ma gën a métti Amina mooy dafa am ay noonu seen Touba yoo xam ne dañuy jël image yu daaw bëgg koo indi ne Touba la te du Touba. Il faut ngeen yeewu ci loolu.
Dëgg la, bëgg a yàq.
Bëgg a yàq te yoonu Serigne Touba bi lu koy sooxew juddoo gu tëdd mos a judd. Yoonu Sëñ Bamba gi. Baye Fall yi nag dañoo am ndam, ndam ngi ñu am mooy mu leen Sëñ Muntaxa Mbàkke joxee ndigal, ndax Baye Fall yi nekkuñu dara ci waaye di.
Benn say lañ.
Benn say lañ. Àndandoo doon benn sëy takk ci àll boobu liggéey Serigne Touba Xaadim Rasul. Mbégte maa ngi noonu, fierté baa ngi noonu, bànneex maa ngi noonu. Nañ dem Serigne Mountakha Mbacké tufli ñu, ñu àgg ci Ndakaaru ci jàmm. Te ma wax la benn affaire: nit ku jógee Amérique ba aéroport wàcc taxi, jël taxi dem Touba pour ñu tufli ko, Serigne Touba rek ko am.
Dëgg la.
Omar, tey booba moon tey Amina Poté mii tufli ne tey di ngeen xeex yi ñaaw de.
Dëgg la.
Waaye joxe ay milliards ne Mbàkke tuuf li ma Sëñ Tuubaa rek ko am.
Billaay dëgg la.
Cheikhul Khadim ku tedd ki nga xamante ni moo ñu may plaisir def ñu ay noblesse. Jaajëf.
Jërëjëf, kontaan nañ lool ci sang bu tedd bi, ndax nee naa la njabootu Cheikhul Khadim koo ci gis rek bu dee ab murit dëgg nga wala nga am taaliba di nga ko jàppee maamam, parce que nee naa leen àndu nawle la ñu ànd, wax na ko léegi, parce que ànd bala moo neex ki nga àndal da nga koy def nawle. Du ñu def rek lu dul bàyyi ko mu sànni ñu ñaan doog a tàggatoo, parce que kàddu yi rafet na ba amatuñ dara luñ ci teg balay sa. Nee naa leen niñ ko baaxee di defoo rek, bu ngeen xasee ba yëkkati seen kàddu ñun du ñu def lu dul bàyyi ngeen daaneel ba pare nag sànniwaat ñu ñaan comme d'habitude. Jërëjëf, kontaan nañ torop ci yow.
Soxna Amina, am nañ mbégte bu baax a baax ci dala gi. Seydina Omar tamit maa ngi koy nuyu bu baax, nga xamante ne su ma ñëwee tey ci jotaay bi ginnaaw yàlla moom la, kon maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di siyaar soxna Penda. Soxna Amina, soxna Penda mi ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi koy ziar bu baax Mbacke.
Madame Mbacke la.
Madame Mbacke maa ngi koy ziar bu baax.
Dama bëgg màggal nga dem dalali ko, maanaam même boo dalu sax nga dem xooli ko.
Incha allah naa ko ziar.
Ndax maam sa xarit la, sa soppe la, sa doom ndey sa laa ko mën a tuddee.
Incha allah.
Kon maa ngi koy siyaar bu baax sama yaay booy soxna Penda, soxna Ami Mbacke, soxna Aïda Cheikh Saliou. Di siyaar bu baax a baax samay nitu bopp, sëñ Modou Sène moom Serigne Saliou, maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. Adama Lay moom Serigne Saliou, ku bëgg Serigne Saliou, maa ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko siyaar. Di siyaar ñëpp si ni mu Serigne Saliou tamit, jàmbaar Cheikhul Khadim, maa ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko siyaar. Di siyaar ñëpp nag, bu ñu ñëwee dañuy jum cat mu Serigne Saliou. Bàyyiwul kenn, teexu taalibe Cheikhul Khadim gi muy DTK di taalibe Cheikhul Khadim, jàmbaar Cheikhul Khadim, maa ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko siyaar.
Jërëjëf.
Ñu ngi siyaar ñëpp ne am nañ mbégte bu baax a baax. Rendez-vous à Touba incha allah.
Jërëjëf Mbacke.
Incha allah.
Ayca ñu dekk ñaan gi. Ayca mën nga ñu may njoogu afiya bi le temps que sëñ bi di ñu ñaanal. Yéen ñi seetaan it nangu leen ñaan mën a dem ci jàmm ñëw ci jàmm. May ñu njoogu afiya.
Soo bëggee soxol feex foo tollu am taw feex santal Mam Bamba. Soo fi bëggee am ngëneel ëllëg nga am texe gëmal Mam Bamba. Soo bëggee am barke say mbir yëpp barkeel toppal Mam Bamba. Soo bëggee raw say maas loo songu mën koo daan wóolul Mam Bamba. Yàlla mi ko sàkk moo ko ñëkk sant neem gëm nga yàlla santal. Ñaxam yàlla ñaxam yonent ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boroomam. Ñaxam yàlla ñaxam yonent ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boroomam. Te wax ji moo ko wax du ko noon yóbba ku diingat wax ji moo ji yóbba.
Ñu daal di demaat ci numéro téléphone yi ci 88 676 05 05. Koo nekk ci ligne bi rek Mawo Cissé borom ñetti galon yi boo ñu ko joxee ñu daal di leen di teral, parce que loolu rek moo ñu fi tax a toog tey. Ànd ak nag samay jëwriñ, parce que nee nañ ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fi ngay toog ba doo ba ras ndiku, parce que fii nag mënoo njoola njoola njool ba gën a njool càkkaa ba li gone yi naan gëlëm gudd na ba noppi solo soxlawul solo li capp, loolooy dëgg. Ndax tey bu ñu nee dërëm mii nekk ci sama càmmoñ ba mu ñu li mu ñu jiitoo ci aar, bu fekkoon ni loolu la ñu magee suñu yaay lay doon te yàq ko benn yoon. Di nit koo xam ne tey jii ay valeur am rek moo tax ñu bëgg di toogandoog moom. Damaa toog ba ci yàgg ne Joojo Mbaay loo xalaat ci ñu àndandoog dërëm ci plateau bi, mu ne ma ku bari valeur, ku am jom, ku gore, ku mën nawleem, di jigéen joo xam ne nag lii rek laa bëggoon tey suñ borom boole ma ak moom ma jàkkaarloog moom, parce que li ngay def dàqloo ma ko. Toog sa biir kër internet ñëw ngay wax ci man lu baax, billaay danga maa sori mais dàqoo ma ko, yaa ma gën 100 000 yoon. Yow yaa sëyal sa jëkkër ba mu dem àjjana te jëndee woo ko benn nawleem. Ñaawloo ba ngay xew-xew amul sa ndey jee luweloo ko, yaa ko dugal ci biir kër goo xam ne yaa ko ñaqal sa bopp. Dangaa foog ne yow yaa ma mën ci wax, sosaluma la, li am képp laay wax. Sama nawle nga, Jiituma ci aar bi nag def fi luñ mënatu la def ñun.
Wallaay yaa baax.
Da di kay léegi àndu yaa ma neex a am aar yàqu, waaye fii ku ne xam nga ku mën.
Wallaay dëgg.
Barke Sëriñ Touba bu ñu continuer danañ taataan li ñu bëgg a wax mu nekk ci suñu xol. Moom xam na ko, man xam naa ko, yàlla xam na ko. Yàlla na jàmmam yàgg. Ma teroog sama ndeyjoor buur géwél bu riis bii nga xamante ne ci loo ko woo lu dul kaay ci jom bëggul, Loo ko woo lu dul kaay ci lu baax bëggul, ci loo ko woo lu dul kaay wuyu Moussa Mbaw bëggul. Muy Jooda Mbaye di nit ku baax koo xamante ne dama leen di bàyyi rek ñoom itamit ñu daal di nuyoo. Comme damaa toog ak nag tey sama xalif, ndax réew mi nee naa la ku ne am nga xalif, te dërëm mii tey bu fekkee ci yoon rek lañ ko jaarale nag ci télé bi mooy sama xalif, ndax moo fi jiitu. Kon ñu bàyyi ko mu nuyoon teeg sénégalais yi. Chaque talaata incha allah ni ñu ko bëggee dina àndandoog ñun noonu. Jooda Mbaye it dana ñëw, ndax gis nga bernde gi Jooda Mbaye moo ko fi indi, jëlal ñu ko xaadim. Dañuy safar. Joodo dina def mbaxalu puuj paaj bu neex a neex a neex, boole ko café Touba geek attaaye ji. Nee naa ko macha allah, ñun tey dañuy safar ci kanam tuuti. Jooda sóor mbaxal mi mu won leen ni moom macha allah polyvalent la, fu ne la mëne macha allah. Ay ca dërëm ñu bàyyi la ak sénégalais yi.
Am mbégte kontaan rek jàkkaarloog yow Amina Poté mi nga xamante ni du ma rus wax, du ma rëy wax, ndax nit ki loo mën-mën am na ku yàlla teg gën laa mën, te li ngay def macha allah, yàlla na la yàlla fal cat te boole nga ko xol bu rafet, ndax tubarkalla macha allah, sa loxo sa nawle nga xëcc loxoom ni ko kaay toog jàkkaarloog man yóbbul. Te Poté yow kenn du yow. Tey émission bi li ma leen waxoon démb tey laa ko gën a wax.
Dëgg la.
Moom mooy sëriñ bi, man maay taalibe bi. Ñëw ma pour polémique ndax émission bi jeex na. Ba mu waxee conclusion, ba mu commencé la def présentation bi, conclure émission bi jeex. Képp kuy dégg li mu njëkk a wax, war ngaa dégg jëli ci njëriñ. Waxuma la déglu pour déglu de, mais déglu mu des ci yow nga jëli ci njëriñ. Ku loolu ku mu doyul dara dootu la doy Poté. Man tey ñëw ma pour wax, ndax sama xol sax dafa tooy. Waaye nag damay toog pour déglu, jële fi njëriñ, jële fi xam-xam pour mën koo jëfandikoo bégal Sénégal yi. Ndax li nga waxoon rek, nañu def say pour bégal Sénégal, te dinañ def say bu soobee yàlla, ndax damaa sensible, ma nit ku gaaw a jooy laa. Mais lii dama ko yàgg bëgg que ma toog ak Poté, ñu toog mu wax ma wax, àdduna dégg. Man nag ciment laa benn yoon laay tooy. Na ma daan def ak ay moromam rek lay def ak moom. Ku ma defal lu baax ma toog wax ko, ku ma defal lu baax maa mën a toog téye sama gémmiñ ci yow, mbaa ma wax lu baax la ma xam ci yow.
Dëgg la, xol bi dafa fees. Ñu bàyyi Jooda Mbaye nag mu daal di moom itamit nuyoo très rapidement nag, parce que heure bi léegi mu dab ñu te dañoo war a dem ci thème bi tey. Ndax bu Joojo Mbaye toogee fii di nit koo xamante ne ci ay nawleem képp lay dem, kon yaakaar naa xam na li xew ci mbooloo yi, parce que li ma ne ko bëgg a dem nag taxul moom mu dem fuñ ko wooweewul macha allah. Kon Joodo dañu lay bàyyi très rapidement nga nuyoo, ñu ñëw nag présenté Jibi Gawlo mii nga xam ne tey moo nekk suñu invité, te xam naa ne dina participer ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, muy wareefu màggal, naka la ñuy def ba dem, bu ñu yeggee lu ñu fa war ak ñi nga xam ne ñoom la ñu dalal. Kon nag moom muy Gawlo Pire di nit ku baax koo xam ne ay mbokkam ak i nawleem ñépp a ko fonk. Kon joojo boo nuyoo rek ñu daal di pëttaxlu ci thème bi, dugalaale suñu càmmiñ bi.
Waaw, jërëjëfati Amina, maa ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp. Ginnaaw bi ma santee yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur ya, di leen ñaan fu ñu jëm yàlla na leen gënal fi ñu jóge ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ku ñu fa fekk ku leen fa fekk. May wax rek ne lii nga wax nii yombul, lii nga jëfit yombul. Olof day wax ne ku teral benn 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 nit ku baax, teral nga doomu aadama yépp. Te yow loolu nga ñu defal. Partager du ku nekk ko mën, wax ju baax du ku nekk ko mën. Dañu lay ñaanal rek yàlla lafal la cat, làq la fa yàq yeggul, nga yeggaleeg sa sago. Ne jom gi ngay wax ci ñun ci yow la nekk, fulla gi ngay wax ci ñun ci yow la nekk, personnalité jullite gi ngay wax ci ñun ci yow la nekk. May nuyu dërëm mii nga xam ne li nga ko waxal wallaahi mooy jikkoom.
Dëgg la.
Ci jom, fulla, fayda, personnalité. Ndax lii ñuy def nii, ku ci réglé wul doo ci am dara. Ku ci amul fulla ak fayda, gëm ragal yàlla, gëm sa bopp, doo ci am dara. Kon yàlla nañu yàlla dolli sutura. Sëñ bi maa ngi lay di nuyu sama bébé bi.
jërëjëf Ayca ñu bàyyi sëñ Jibi Gawlo bu mag bi ci réew mi, ñu xool moom itamit naka lay duggee pour mën a bokk ci li nga xam ne mooy waxtaanu waajal bésu Cheikhul Khadim bi. Ci safar rek la ñu ne, joojaa nga ca waañ ba dugg na jël ko Xaadim jeeg piir madame Mbaw ni joojo mbaay nii lay mel. Mbaxal mi nag mi ngi xeeñ te dara xewagul. Ñu bàyyi la sëñ Xaadim, ñu bàyyi la Jibi nga daal di nuyoo. Ayca.
Jërëjëf Amina Salixaat bi, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay tatagal bu baax a baax, di la jox sa yéegukaay. Maa ngi nuyu dërëm mu baax mii ma janool. Di nuyu Ajaratu Jooda Mbaay. Di nuyu téléspectateur u TFM yëpp partout dans le monde entier. Amina, dama bég lool. Ndax tubaarkàlla nun ci wax la ñuy yëngu. Ci la ñuy xëy te ci la ñuy wàcc. Bu nu déggee wax, wax ja jaar yoon te tegu, sunu xol day sedd.
Dëgg la.
Nu kontaan lool. Te ma dégg léegi ni nga dugale dërëm mii di sa nawle.
Ku soxor du ko def.
Ay waay, réew mi nanu xool lii.
Yéenante jàmm.
Nanu fii la àdduna tollu, àndu nawle.
Dëgg la.
Waaye nag dërëm, boo teddul di nga bëgg a terle waaye doo ko mën. Boo amul cër di nga ko bëgg a maye waaye doo ko mën. Amina, yaa am cër.
Dëgg la.
Tubarkalla, macha Allah. Boo nee bëgg naa Sëriñ Bamba, kenn du ko weddi.
Kenn du ko weddi.
Boo nee maay taalibe Sëriñ Saaliwu, kenn du ko weddi. Ndax nag biteel bu ne la mu def rek moom la kubéer gay xeeñ.
Dëgg la.
Amina, fii la réew mi toll. Takat kenn ku ne li nga am rek ngay jox sa nawle.
Dëgg la.
Ndokk bi nga amee lu baax ba mën koo jox dërëm, jox ko jooda ba compal ma ci man.
Ñun ñëpp.
Jërëjëf, bég naa lool. Ma dégg léegi ci li nga wax ci borom kër gi. Dafa yàgg risqué.
Dëgg la.
Xam nga lu tax? Ali Ndiaye Kumba digi maama ma soxoon bal ba ca ndookoon géer ña daw.
Dëgg la.
Kooku mooy Yuusuf Mari seen maawo. Si rek sow gi Ali may sa Ali Ndiaye borom jaam ñi Abdoulaye Daara Mbaar ma joor ak ma taar ak daara ma jama yaasin daawar mi geganoo baal ak taal. May sa xarit yeeg daaru xarit yeeg maa kumba koddoog mbaa njóogoog ndullu bu jeexee surgay yooy.
Gawlo pire ay wax.
Xam nga lu ma neex ci moom?
Lu la neex ci moom?
Bu jëf jotee mu jëf.
Dëgg la.
Bu wax jotee mu fattu.
Dëgg la.
Taamina ñaar yi mënta ànd.
Dëgg la.
Wax ak jëf. Mënta ànd benn yoon. Foo dégg wax kat moytu ko. Bu jëf da tolloo mu daw.
Dëgg la.
Waaye foo seen jëf kat xam ko. Moo jëf nag bi jëf jotee. Amina bëgg lool Sëriñ Bamba.
Dëgg la.
Moom li nga wax sànq ci moom rek doy na. Yuusu laa tudd rek. Nduur laa sant.
Doy na sëkk.
Sénégal laa dëkk. Doy na.
Doy na sëkk.
Moom rek la bàyyam ba waxoon Njaga Mbay. Laa ilaaha illallaah sëriñ soo gi Ali may sa Ali Njaay borom jaam ñi. Ali Njaay kumba digi maamam moo soxoon bal ba ca ndookoon géer ña daw ak a yàgg risqué.
Dëgg la.
Lii mu def yambar mënu ko de.
Déedéet.
Cuune du ko def de.
Déedéet.
Nit ku ndaw du ko def de.
Déedéet.
Ku tekkiwul dara ci sam réew it doo ko def.
Dëgg la.
Ami télé bëri na nag waaye bokkul.
Dëgg la. Bilaay télé bari na waaye
Ba dégg nga ma, télé bëri na de.
Télé bari na lool.
Waaye bokkul.
Waaye bokkul.
Télé ngi.
Ah, li ma ne barki démb benn gone dama ne ko dafa am ku ne ma télévision amatul doole ndax site internet yi dafa bari.
Mooy yéen.
Waaye ay ku ci xam télé ba bàyyi télé. Lu takkoon ci yow fay. Rawatina nag nga génn télé bi nga xam ne bu amul programme sax moom la nit ñi jàpp.
Lii la yàlla dogal. Barke Rasul.
Loolu la yàlla dogal.
Télé bi nga xam ne même bu amul programme moom la nit ñi jàpp.
Waaw, loolu la yàlla dogal nag.
Moom la sénégalais yi
Ndax li ma la wax léegi, tubaarkàlla dafa yàgg a risqué, yàgg a dimbali jaam ñi, yàgg a def lu baax. Doon ko nag Yuusu laa tudd rek.
Doy na.
Bu bàyyi sama maam rek doy na.
Ñu war a waxtaanee nag naka lañ war a waajee pour dem Touba, parce que am na ci ñoo xam ni bu ñu yeggee ba Touba lekk ak naan. Lekk ak naan kese leen yóbbu. Ma maye paas pour gën a fàttali nit ñi ne leen yéen ñi ci ligne bi, ñun suñu xel a ngi ci yéen. Bu dee yéen a ngi woote ci 88 676 05 05. Maa ngi ànd ak xale bi nëpp ay jabaram Maawo Cissé. Nee naa ko ana lu ndaw li, mu ne ma sama caat mi. Ma ne ko dina am rakk, mu ne ma damm naa caabi ji. Kon nag madame Cissé, soyez la bien bienvenue ci askanu Cissé Cissé yi.
Dalal.
Ay ca téléphone Maawo, allo.
Allô?
Allo sëñ bi.
Oui, ça va?
Ça va bien?
Bien, merci.
Foo ñuy woowee nii?
Maa ngi woowee Kaffrine.
Kaffrine.
Waaw.
Ay ca di nga màggali mbaa?
Waaw, loolu laa bëgg instant yii.
Ay ca may naa la 5000 balaa secret dee jeex, jëlal te daw.
Ah, allez, jërëjëf.
Jëlal, keneen ku dugg ma def la nii.
Merci beaucoup.
Nee naa la juróomi dërëm képp woo na ma. Ku ci nekk la nga am jël ko nga woote ci 88 676 05 05. Bu leen tayal, dem leen ngeen jënd crédit 100 francs seddo ngeen woo ma, wala yaa xam ban ligne nga nekk nga jënd crédit woo ma léegi ci 88 676 05 05. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci bande d'écran bi. Woo leen ma nu mu gën a gaawee. Ku ci nekk ma jox la sa paasu Touba, ngeen dem màggali ci jàmm, ñëw ci jàmm. Ñu dem ci Facebook live bi. Maa ngi gis ku ñu naan Khadija Mbaye. Ah, Khadija Mbaye niw, Khadija Mbaye niw, may nañ la 50 000 francs. Tey xaalis rek la ñuy maye.
Parce que nee naa leen dañuy bañ greffage ca Touba. Kon tey dañuy maye xaalis képp ba après màggal ñu daal di continuer ya ñu doon def. Kii mi ngi tudd Khadim Sarr. Khadim Sarr, may nañ la 50 000 boole koog di la ziar. Kii mi ngi tudd Seynabou Ndiaye. Seynabou Ndiaye, may nañ la 50 000, di nga ko gis ci sa téléphone, boole koog di leen ñaanal yoonu jàmm ci yoonu màggal gi. Xam nga Touba joodo tey moom la ñuy waxtaanee dërëm.
Wallaay.
Am na ñoo xam ne jumaa jaa leen ñor, buñ xasee ba génn seeni kër, naka lañ mën a def ba jot ci xabru yi ba ziyaar, jëlaat oto ñibbi. Bu ma leen waxee ne nit ñi dinañ màggal ba noppi te duñu sukk fenn xewlu, du ngeen ma gëm. Dina am ñoo xam ni bu ñu duggee rek dañuy def farata génn.
Ñibbi.
Ndekki képp la ñuy def, wala añ dong, wala bu dee guddee leen fa fekk reer képp. Ci loolu la ñuy waxtaanee tey. Am ci ñoo xam ne dem seetaanee leen yóbbu, am ñoo xam ne dem ruube moo leen yóbbu, am ñoo xamante ne nii nag sëñ bee leen ñor, dañuy jënd or yu doy, bu dee góor la ñu ñaw lu rafet, fas yéenee dem defar ba won sëñ bi ne ko yokk nga ñu liñ indi woon daaw, lu ren lee ko ëpp, pour wone dayo sëñ bi. Loolu am na solo. Bala ñoo def ci loolu, ñu ñëw ci ñi nga xamante ne nii mooy say moroomi bopp. Bu ñuy màggali scooter la ñuy yóbbu.
Bari na ci.
Wala ñu lang ci kaar yi. Wala chauffeur si nga xam ne duñu nelaw sax.
Duñu noppali.
24 heures yu mat.
Doo di dawal.
Dañuy bëgg a dem aller ak retour pour xaalis bi gën a bëri. Bu ko defee ñu gën a yokk paas yi. Ñeneen ñi tamit sama ay moroom la ñuy doon, dañuy dem ba Touba, seen jë du laal suuf ba keroog ñu fay jóge, te yëfu jàmbur rek leen fa yóbbu. Bari na ci. Di nga dem Touba, mënoo dem màggali ba ñëw doo dégg ku ne jël nañ sama lii. Ñu ci bari dañuy dem mais màggal gi yóbbuwu leen.
Dëgg la.
Ñu ci bari dañuy dem mais werante après moo leen fa yóbbu. Dalu kii moo gën a neex suñu dal. Kii toggul, kee moo togg. Et que je pense que ni loolu warul tax nit di dem Touba pour man.
Dañuy wootante sax téléphone ñoom, boo nee ci dal yi joojo sa dal nu mu mel, nga ne yii ràcc naa puuj paaj boo xam ne kee naan la fii de miche yi. Est-ce que loolu moo ñu yóbbu Touba, joojo Mbaye?
Waaw, xam nga côté olof day wax ne gor-gor la fii ak mi ngi yóotu, waaye gor-gor la fii ak mi ngi doylu.
Dëgg la.
Nit dangay doylu. Boo demee fa nga dal, bu ñu amee mbaxal mu tooy bu am yaaboy kese, lekk ko ànd ak sa ngor.
Lekkal.
Boo demee ñu am dëxinu keccax bu amul sax diwlin, lekk ko te ànd ak sa ngor.
Dëgg la.
Parce que gis nga personnalité biñ doon waxtaane keroog, ci loolu la bokk.
Dëgg la.
Xam ne yow ci ñi ngay dal amuñu doole, mais yow booy dem nu tax mënoo yóbbaale loo leen jox, ñu dolli ca la ñu am, dal ba daal di gën a neex.
Dëgg la.
Ngeen yaatal.
Yóbbal.
Mais boo demee di nga dem ak say loxoy neen, di nga yàq douche jàmbur ya.
Loolu surtout loolu.
Di nga yàq néegu jàmbur ya ak seeni darab, boole kook nag di lekk la ñu am ba pare tëye la nga yor, boole kook di leen saboote, te loolu ci gàtt xel la bokk.
Jaxase.
Dëgg la.
Nit ku baax day doylu, nit ku baax day maandu, nit ku baax day mën nitam, comme ni nga ko waxee léegi.
Dëgg la.
Dëgg la.
Kii laa dërëm laa dalal, mais su ma demee na mel ni dërëm ñay la rendi, defar ba mu baax.
Dëgg la. Wallaay.
Amina Poté laa dalal, mais na mel ni Amina Poté gëléem yi ci àdduna bi yëpp la tër. Mais nag nekk ci sa dal ba pare di saboote dal ba, te wax dëgg yàlla yóbbu woo fa loo xamante ne da ngay yokk borom dal ba, ci baa doola la bokk ak gàtt xel.
Souvent dërëm nga gis koo xam ne moom day dem ba Touba, bu yeggee dalal ku mel ne Séerélo, doomu ndeyu Fat Samb mii ñu dénk imam Cheikh Cissé, mu dressé woo traiteur yi, rey nag yu bari.
Ndeysaan. Wallaay.
Ndax lan? Taalibe Serigne Touba yi.
Dëgg la.
Ndax séerélo bu màggal gi di ñëw day dem ba Chine wala Turquie def ay conteneeru lekk indi.
Wallaay, dëgg la.
Kooku def na li mu mën ak li mu mënul. Boo ñëwee sañse lekk-lekk ga boole kook di saboote jeeg bi ci kër gi, est-ce que loolu yoon la?
Loolu du yoon, ndax Touba boo xësee jóge sa kër nga dem màggali, la ñëpp di wut nga war a wut muy barke. Dangaa war a summeeku, dugg ci waañ yi, dugg ci duus yi, lañu waa kër ga war a def nga taxaw defle leen ko. Bu boobaa nga am ci yoolu màggal gi. Mais jël sa poudre teg say xef di jëru valise, dañuy yóbbu sax léegi valise di simmeekoo ko solu, amaloo waa kër ga benn njëriñ, comme amoo droit wax fa lenn. Ndax yow màggal yóbbu la fa. Màggal ku mu yóbbu da ngay laxasaalu, nekk yaay faal, di togg di yàq, lu loo gis mu dakk nga di ba mu set. Loolu mooy màggal. Mais léegi màggal yi ñu xewal du màggal.
Dem lekk, dem naan, jaxase nit ña, ruube leen, luñ fa toog nga lekk te doo indi dara. Màggal ku ci nekk booy dem yóbbul sa dërëm. Ku xeebul 10 dërëm, xeebul 1000 francs. Boo rombee banaana yóbbul, boo rombee pom, ndax bernde la ñu woote. Borom màggal gi loolu la woote, mais wootewul sañse ak toog ne nongu di sabote. Lii am na fa, lële amu fa, lu fa amul boo ko amee nga yóbbaale ko. Màggal gi neex ci yëpp côté.
Màggal gi neex.
Du noonu.
Ñu gis ni Touba souvent sama gawlo bi da ngay gis ñoo xamante ne du ñu nekk jëkkër ak jabar. Mën ngaa am koo bëgg nag, ndax fii moom boo amee koo xas ba nopp, boo sañoon booy dem di ko bokk ni sàkk ba mu des Touba.
Bam des Touba.
Ñu gis ni couple yi nga xam ne dañuy sëy ak ñi sëyul, bu ñuy dem Touba dañuy yóbbaale seeni cummukaayu bopp, ndax cummukaay mënuñoo xaar fi ñu dëkk ci Ndakaaru wala yaa xam foo jóge ba nga yegg si wan sa jëkkër sa jonge wala wan sa ki nga nobanteel sa jonge.
Wax dëgg.
Sër yi ak fer yi ñuy yóbbu cuuraay yi Touba, est-ce que jar na ko?
Jaru ko. Te Amina, gis nga Touba, ku fa dem màggal màgg,
Wallaay dëgg la.
ku màggal màgg, ku màggal yëkkateet tubaarkàlla macha allah, bu renee ba déwén di nga xam ni yow mii màggal nga. Amina, gis nga ñiy dem Touba te màggalunu, di raas déem aka taxawaalu aka saboote ak xool li kër gi manqué nu di ko sinab di ko wane. Amina, ñooñu boo yeboo yërëm leen,
Wallaay yërëm leen.
Dëgg la.
ndax tubaarkàlla at mu ne noonee la ñuy nekkee. Waaye gis nga Amina, kiy dem Touba xelam nekk ci juróomi sachet ndox yu 700. Kiy dem Touba xelam nekk ci jënd ñetti paquetu menthe fraîche ni gan ña daanu ko soxla, wala ñetti paquetu chewing-gum Alevit boo ko
Wallaay
Wala cure-dent sax.
wala kirdan boo ko defee ren bu déwénee nga gis yokkute.
bul xeeb dara. Nga yokku.
Ndax nag Amina, Sëriñ Bamba Xaadimul Xaadim bàyyi basak baara maami danak Cheikh Mbacke, góor gi demoon Gabon, tànki kanam rek la am waaye amul tànki gannaaw.
Dëgg la.
Te nag mbiram jëf jël la, lu ci waay jëf rek moom ngay jël. Amina, gis nga am na ñoo xam ni man bu ma leen gisee Touba dama leen di yërëm.
Dëgg la.
Amina, nun géwël yi dañuy dem Touba màggal ba pare seeti sa yaay soxna Bali moom
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
sëriñ Soye bu mu ci pencum boppam, balay sa buri sëriñ Mbàkke maaram
Macha allah.
Billaay.
Mamranta Salim ci deqali xaadim borom jaam ñi. Bu nu ñëwee tubarkàlla, Amina, xam nga lu mu nuy njëkk a wax?
Kenn du moom.
Mbaa lekk ngeen, mbaa naan ngeen, waaye du ca yam. Amina day yóotu pasetam am nu mu defanteeg ñun. Ndax nag Sëriñ Touba lu bokk ci ñoom, lu bokk ci moom mbaa nga taq ci moom, boo ne jàkk Amina xam li ko yëkkati.
Dëgg la.
Ki dërëm yëkkati ay junni, buñ la nee jàkk xam ne lii la yëkkati.
Wallaay. Lii la tax a ñëw.
Ki barke yëkkati ak yëg Cheikhul Khadim, boo ko gisee muy dox ci Touba di nga xam ni kii yëgeel Sëriñ Touba wu ko indi. Te Amina, Sëriñ Touba yëg ko war na. Man de Seydi Hadji Malick rek laa yaakaar.
Dëgg la.
Waaye nag Sëriñ Touba ku di jullit tey gor, boo yewoo war ngaa wax jërëjëfa Sëriñ Touba.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Xam nga lu tax ami dëkk ba na mu ko tuddee Touba?
Touba
Mbàkke.
Boo laajee jàngkat yi ñun la garab la gu ne ca biir aljana, lu ko war a wax loole leneen la.
leneen la.
Nun xamuñu Sëriñ Touba, dañuy dem nii rek di ko xool, te lu ci waay fóon
Dëgg la.
am sa moroom lu mu fóon lu dàq loolo.
Dëgg la.
Maanaam loo cof ci Sëriñ Bamba yow ba yëg ko, dërëm cof na ci lu ko raw.
Wallaay dëgg.
Jibi gaw la mais jóge na Ndar dem cof ci lu ko raw.
Dëgg la.
Kooku muy Sëriñ Touba. Géej la li mu yor du yeex. Ñii dem Touba nanu xam fa nu jëm. Sëriñ Touba du caaxaan. Xaadimu rasulullahi la mu woote muridullahi, ana ñi bëgg a dem ca Yàlla.
Dëgg la.
Kon kooka fa mu tëdd ku fay dem war nga koo warmal ngir boo bëggee am worma.
Dëgg la.
Amina, ku bëgg a worma, ku bëgg worma booy dem Touba wormaal ka. Est-ce que xam nga ni man bu ma xasee tàbbi Touba dootuma sol dàll, ndax sama cofeel ci Sëriñ Bamba.
Billaay dëgg la. Billaay dëgg la.
Bu ma xasee dugg Touba rek simmi naa samay dàll.
Dëgg la.
Ñuy dëkk bii ku fi doxe dàll dangaa dof.
Dëgg la.
Ki kàbbar ci géej gi, Jibril ñëw ni yéen Touba indil ko, loolee leneen la. Bu ko fi sa maam defoon xam day lóor.
Billaay leneen la. Barki Serigne Touba. Ñu ñëwaat ci Omar, lan nga ñu mën a wax, yan conséquence nga ñu mën a wax à part jël scooter
Sa maam defoon booy génn saf ban.
Ndeysaan.
ne la woo ay fan yeb si sa ñaari xarit nar a dawalee dëkk ba nga dëkk ba biir Touba, yoon wi yan conséquence nga gis yu xale yi def yu bokkul ak dugg ci oto yi taal sa kilim dem?
Da ngay gis am na ci loo xamante ne ni tamit ci biir kër yi lay amee. Da ngay gis ku jóge Dakar fii yóbbu ñaari wëlis, bu demee Touba bu yeewoo dafay sol première solu sinap ko, midi mu sumeeku soluwaat, balaa moo añ dafay sumeeku soluwaat ba pare di wër dressage yi, table yi ñu dressé.
Dëgg la.
Di photo wu.
Di ko filmer.
Challenge lañ ko defoon daaw.
Chaque jour.
Daaw moom challenge bu ngande lañ ko defoon. Ku ci nekk, parce que benn groupe la ñuy ubbi, ku ci nekk di dugal sa kër añ bi.
Ndékki yeeg
Li ci ëpp koo ci xool ay wee la pose sil. Ba pare taxaw ne màggal laa dem.
Dëgg la.
Te xam nga ni ku pose wee ak sil julliwul. Kon ñooñu dem nañ Touba ba ñibbi si julliwuñu.
Mu mel ne kon Joojo Mbaay dañoo yeb artistes yi rek. Dañoo yeb nag. Parce que defe naa ni tudd nañ ci lu ne nit ku siiw ba mu des bésu Sëriñ Touba bi.
Billaahi.
Bu dee ñi ngi tudd nit ñu siiw ñi.
Bariwul.
Ci lu mel ne màggalu Touba wala gàmm wala Màkka wala ci yoonu yàlla yi, bariwul liñ ñu ciy tudd. Te pourtant ku jug ñu jug, ku dem ñu dem, am nañ lu ñu sol, am nañ lu ñu takk. Waaye defe naa dafa mel ne kon ñun artistes yi dërëm am nañ pas-pas. Parce que nag gisagoo benn màggal ñu wone sinap bu yaa awa jéey def. Kan moo dàq kooku ci àddina?
Kenn.
Te sag màggal moo màggal.
Amul.
Ku ko ëppale lu mu takk.
Wallaay.
Bu solee yëre olofam rek yéeg ci talon ba taxaw, ku ko mën?
Kenn.
Te chaque année mu màggali.
Jongo.
Da ngeen a mës a gis sinap bu yaa awa?
Déedéet.
Fatou Guewel Diouf ñii nga xamante ne mooy Fatou Guewel Kara, nga xam ne kenn mënu ko ci bésu Sëriñ Touba bi.
Wallaahi.
Jàmbaaram ja soxna Bali Muntaxa rek lay dar ànd ak moom. Bu ne ko nooy na, mu ne ko nepp, bu ne ko wow na, mu ne ko koŋ. Da ngeen a mës a gis vidéo Fatou Guewel?
Déedéet yaay.
Kon xanaa dërëm ñun artistes yi ñun jàmbaar la
Jàmbaar lañu, jàmbaar lañu wax dëgg yàlla. Ndax bis boo xamante ni dañ fa woote yiw, yaru ak màggal. Waruñu fa yóbbu lu kenn waruñu la dem ëppale la foofu.
Su bëggee soxol feex foo tollu am taw feex santal Mam Bamba.
Bamba jërëjëf, Xaadim Rasul amul morom, Mam Bamba jërëjëf.
Su bëggee soxol feex foo tollu am taw feex santal Mam Bamba.
Bamba jërëjëf, Xaadim Rasul amul morom, Mam Bamba jërëjëf.
Soo fi bëggee am ngëneel ëllëg nga am texe gëmal Mam Bamba.
Bamba jërëjëf, Xaadim Rasul amul morom, Mam Bamba jërëjëf.
Soo bëggee am barke say mbir yëpp barkeel toppal Mam Bamba.
Bamba jërëjëf, Xaadim Rasul amul morom, Mam Bamba jërëjëf.
Soo bëggee raw say maas loo songu mën koo daan wóolul Mam Bamba.
Bamba jërëjëf, Xaadim Rasul amul morom, Mam Bamba jërëjëf.
Yàlla mi ko sàkk moo ko njëkk sant neem gëm nga yàlla sant.
Bamba jërëjëf, Xaadim Rasul amul morom, Mam Bamba jërëjëf.
Ña xam yàlla ña xam yonent ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boroomam. Ña xam yàlla ña xam yonent ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boroomam. Te wax ji moo ko wax du ko noon yóbba ku diingat wax ji moo ji yóbba boroomam. Ca géej ga la làmbe yàlla ba fekk muy géej mu tànk ca leeri xay bu ya naan boroomam. Ca géej ga la dàqee seytaane ki gaayam bu ñuy maan muy taxawal faratay boroomam. Ca géej ga la moomee mbootum kun ci baatin mu noon fabe kanu mu ne kun boroomam. Ca géej ga la Bamba tijjee na mi xam-xam ba far yor aliwe xalima boroomam. Ba àgg ci yàlla àgg ci gën gi yoneen ñu sopp ko soppi léppam muy boroomam. Ña xam yàlla ña xam yoneen ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boroomam. Bamba yaa bari njariñ, yow rekk yaa yore njariñ, njariñ yaa di seen njariñ, njariñ kase nga Bamba raw nga maas. Cheikh Bamba yaa ñu mat boroom, fekkoo ci àddina moroom, tooñoo boroom tooñoo moroom, tooñoo kenn Bamba raw nga maas. Jox nañ la lépp Bamba jëlal, yàlla nañu doon murit yu dëggal.
Yu la gëm dëgg te di ko biral fépp ndax Bàmba raw nga maas. Ku ñu xamoon démb xam ñu tey, xam nga ne démb ute naak tey. Ñoo bonoon démb defaru tey, defar nga nu Bàmba raw nga maas. Dañ daan dajaloo di caaxaan, tey ñoo ngi dajaloo ci alxuraan. Jàng xasida ak sant Cheikh Rafal, soppi nga ñu Bàmba raw nga maas. Ku xeebu laa woon, ku suufe laa woon, ku réer laa woon, ku sanku laa woon. Cheikh Afe Mbàkke moo ma ne woon, ku topp Bàmba raw sa maas. Démb xalaatuma woon a muuru, tey ñaata ndawa dooni isbu. Di jaamu Yàlla ak a gëstu, di roy ci Cheikh Rafal mi rawi maasam. Ay bu Tuuba doonoon capital bi, xasida yi doon hymne national bi. Tuuba ca kanam doon royukaay bi, kon léegi réew mi rawi maasam. Sëriñ Muntaxa yaay ki dëggal, Yàlla ak Yonent bi yaa leen bégal. Diine lislaam yaa ko sagal, yaa gëm Bàmba raw nga maas. Dinañ la gën a gëm, dinañ la jëfal, sunu xol yi yow dong lañ ciy dugal. Sëriñ Tuuba duñ la dendale, duñ la yamaleeg dara dara dara. Sëriñ Tuuba rek.
Lekkatuma suur, naanatuma mandi, tëddatuma lal bu nooy, tëddatuma lal bu nooy ngir màggalam gee.
Lekkatuma suur, naanatuma mandi, tëddatuma lal bu nooy, tëddatuma lal bu nooy ngir màggalam gee.
Waaw waaw. Sëñ Bamba dem na wiir wiir, dem na Maayombe, dem na limbar wale, dem na limbar wale ngir diina lislaam.
Lekkatuma suur, naanatuma mandi, tëddatuma lal bu nooy, tëddatuma lal bu nooy ngir màggalam gee.
Faliloo gaynde kokki bur daali seedema maa ngi way Sëñ Bamba miinu may may dul jeex.
Lekkatuma suur, naanatuma mandi, tëddatuma lal bu nooy, tëddatuma lal bu nooy ngir màggalam gee.
Gaañaa ngi may laaj ni yàgg fay koy ma tontu leen ne ki ma way ko am way moo la ko may.
Te loolu la dal muy ku mu mën a doon
Lekkatuma suur, naanatuma mandi, tëddatuma lal bu nooy.
ku nekk dégg te liñ naan boo bàkkoo ne mbër nga, Yàlla tëggub ndëndëm may la ceetaan. Boo dee cuune mbaa amoo ku la woo ci ab ruq wax la yaay kan, musiba dalay dal. Xaaral ma xooli cin li.
Wallaay ah waa
Dëgg la Omar, mu mel ne tali yi xatul, xol yee xat.
Xol yee xat, parce que am na daaw rek ku doon wax naan policiers yi ak gendarme yi seen liggéey rek koy rafetlu, parce que fexe nañu ba créer ay genre espèce su doodaan, parce que pour nga bañ a daw sax yenn allures yi.
dëgg la,
Waaw,
Teewul am na ay accident yu am.
dëgg la,
Kon léegi ñoom def nañ seen wàll, mais ñun ñoo ci des. Ñun ci desee, su ma leeree ne tey damay voyager, war naa mën a nelaw lu mu dee dee benn 8 heures de temps.
dëgg la.
Nga xamante ne ni su ma tegoo ci tali bi, su ma yeggee Touba, mën naa fa nelawaat benn 4 heures, 5 heures de temps pour retourner waat jël si waat client.
dëgg la, fuqale rek
Mais duñ ko def. Da ngay gis koo xamante ne da ngay toog ak moom, mu ne la ñun dañuy dem Touba ci journée bi ñaari yoon.
Non, loolu du yoon.
loolu du yoon.
Da nga koy gis nii ci ni mu xatee, dañuy dem ñaari yoon.
Ci ni mu xatee.
Ñun suñu koñ am na ay chauffeur bus yu fa nekk, dañ la koy wax, dañ naan la damay dem ñëwaat. Boo leen même boo leen toogee sax naan leen yoon laak du yoon, yow dañ lay bàyyi, dañ lay def noonu, dañ naan la yéene woo ma, ndax li ñuy fayee ko ci bésu màggal mënuñu ko fayee ko ci beneen bés. Kon dañu ciy profité. Ci biir profité boobu nag ci la ay bakkan yu bari di rootee, te mu doon loo xamante ne war na mën a ñàkk.
Dëgg la. Mu mel ne gisee di màggali.
Sama diwlin bu ma bu tooyee ba bàyyi.
Aziz ñëwagul, mënuñ ko defal publicité.
Wool Baay Njaay
Waaw, non, sànq da nga ne dañ koy woo.
Aziz day ñëw
Waa
Léegi day
dina ñëw.
saane
Aziz la ñuy woo.
ñëw moom.
lii rek la yàkkamti.
Aziz moom na ñëw.
Day ñëw léegi.
Dina ñëw.
Waa mais
Dina ñëw, mais dama lay wax ne la ñam nañ ci tuuti rek.
waa ñam nañ ci, na ñëw.
Léegi nag xam nga diwlin day rafetal mbaxal.
Waaw,
Léegi nag diwlin ji laay jël sotti ci tuuti pour bu ñu yekkee mbaxal mi mu daal dina wasar.
kon dañ ko sóoraale.
Dama koy sóoraale.
Doogalaal diwlin ji ci kawam.
Waaw, waaw.
Wuy lii, wuy lii dafa sóoraale cim wuyul boobu diwlin ju rafet mel ne li ñuy def ci mbaxal nu mu tudd diw ñor.
Diw ñor.
Mu mel ne am na ñoo xam ne jibi màggal defe naa bu ma juumul jibi 2 fan doy na ci.
Jour bi nga yegg noppaliku, boo xëyee def say farata, boo fa jullee àjjuma, boo paree ñibbi.
Ñibbi.
Waaye bëgg a toog ci kër goo xam ne dañ ko ubbiloon màggal képp,
Wallaay dëgg la.
indi ci dépense su màggal képp, nga bëgg jël mel na ku jël congé di vacances ca Touba, nit ñi di togg di yekk di la jox te kenn xamul kañ ngay dem.
Dama koy wax bu ma faree lee di dal fa may dal kër Racine Aaj, maa ngi koy nuyu taaliba Cheikh Abdoul Ahad bi. Dama naan bu nu toogee di waxtaan, bu leen xaar mbaxalu bàq yi.
Dëgg-dëgg. Gan gu dul ñibbi.
Gor du ko xaar. Gor du xaar mbaxalu bàq yi.
Dëgg la de.
Dëgg-dëgg.
Tubarkàlla, macha Allah. Amina, dëgg ne gor dëgg mbaxalu bàq yi.
Nga ne buñ xaar lan?
Dëgg la de.
Waaw.
Nanu weri bàq yi def ko mbaxal mu tooy.
Waaw.
As gor du ko xaar.
Ak domadaaya.
Ak domadaay ak tubarkàlla ceebu keccaxi, loolu as gor du ko xaar, Amina.
Waaw.
Boo tàbbisee ci Touba ñëw bu nee suba la.
Mi ngi sóor. Ay waay, na sóor gaaw.
La ilaha illallah, mi ngi sóor de. Ah, boo
Waaw.
Ngi xeeñ de.
ñëwee Touba, waaw, mbaxal mi de bëgg naa ci lool bala maa dem na.
Jooja gaawal gaaw, li ñu dese ci minute bareetul. Waaw waaw.
Boo ñëwee Touba bu nee suba la, Amina, ñu teeru la, teral la.
Wallaay.
Waxuma la dara, Amina, mais gis nga Touba ngay màggal, yal na leen yonti Yàlla Muhammad dimbali.
Amin waay, amin.
Ndax da nga ci gis ñoo xam ne, Amina, lu nu def ci mbaax xeeb ko.
Billaahi, luñ am yëpp def.
Danu lay bernde ba da ngay rus.
Ba ngay rus sax.
Dëgg la.
Nga dem rek yoor sa saak, ñëw lekk, naan, utiliser douche ba ni ba déwén.
Toog say lex.
Ay waay, as gor du mel noonu.
Billaay ba déwén. Billaay dëgg la.
Ah Amina, as gor buy ñëw màggal, waay waay, bu leen xeeb ñetti singom alifit.
Loo am indi.
Ki ko def di nga xam ni ki nga ko defal dina am yëg-yëg ni am nga yéene bu déwénee booy ñëw jiital xar mbaa bëy.
Ba pare gan bu indee yóbbal yaakaar, gan bu indee teraanga, toogam day neex ndax sa xel day dox dal.
Dëgg la, da ngay sax xàppi. Boo indee teraanga, indi woo dara, lekk naan ñibbi, as gor du ko def.
Waaye indi woo dara, lu ñu indi nga lekk ko. Boole koog di commandé naan douche bi nañ ma ko fompal ma sangu dafa tooy.
Gis nga fi may dal daaw, ki ma dendal damaa ñëw toog, mu ni moom du naan café.
Ah,
Ñu indil ko meew, mu ni noonu Lipton laa bëgg.
dégg nga.
Ma ni ko naanoo ko sa kër, télé laa toog di wax.
Dëgg la.
Dëgg la.
Lipton ñëwuma sa kër, mu ni ma loo ma xamal, ma ni ko fii lam daje, naanoo ko sa kër.
Ah, ñuy soof.
Kuy naan Lipton boo gisee xam ko day feeñ ci yaramam. Waaye bul sonal kii, naanal ci café ak Sëriñ Bamba gi, fii mooy Touba, ku fi ñëw naan café.
Wax dëgg yàlla, may nit ñi jàmm.
Xamoon ni nii nga neex.
Ah Amina, am na ñoo xam ni xoolal, am na ñoo xam ni Touba lan dëkk.
Wallaay, bala nga xam seen jikko ñu génn.
Bu màggal jotee dañuy stressé wu. Xam nga lu tax?
Billaay dëgg la.
Dañuy am gan ñu baadoo la.
Ñu soof.
Baa doola.
Te seenu mbaax ak seen yërmandeeg ni nu toll dana tax lu gan bëgg dañ la koy defal.
Ñuy jaabante rek
Kon wàcce leen ñi ngeen di dem ca Touba di leen teg stress.
Ay ca dërëm ñu ñëw ci sëriñ si nga xamante ne naa ko gis force, naa ko ziyaar force, na ma ñaanal force, dinaa ko jox sama àddiya force.
may leen jàmm. Wallaay.
Ndax benn nit mën naa recevoir ay millions de personnes.
Déet.
Jotul ñu yërëm sëriñ si. Ku ci dugg sa kër sëriñ gis ni saturé na, nga muñ ba màggal romb, ndax ñaan gi mu lay ñaanal ci màggal gi, bu màggal gi rombee yi tamit ñaan yooyu la lay ñaanal. Ndax yéene màggal gi, ku dem ca sëñ ba am nga yéene, ku demul ca sëñ kuñ tifli am nga ci yéene ji, kuñ tifliwul am nga yéene.
Wallaay dëgg. Am nga yéen, wallaay dëgg.
Mais buruxlu ah
Seen soorool ba sax am nga yéene. Pour seen soorool ba rek
Wallaay dëgg.
am nga yéene.
sa aajo faju na.
Ma am màggal nga. Waaye bëgg nag tey ma gis sëñ bi yu ci bari am na lu ci la xas.
Sëñ bi war a toog fajar ba guddi di
Am na ñuy sax, am na ñuy fanaan, am na ñuy fanaan ci kër sëriñ.
Parce que xam lu tax?
recevoir, duñ leen yërëm tuuti.
Kaay ma fa nag ñi nga xamante ne dañu ñëw pour gis sëñ bi nga xam ne dañuy am lu ñu nuyoowaale, ñooñu de duñu buuxante. Waaye ñi nga xam dañuy bëgg sëñ bi jox leen ñuy demaale, ñooy jaral buuxante beeg loolu noonu ngay gis.
Dëgg la,
Mais sëñ bi tamit nit la te day soxla boppam.
dëgg la.
Am na yenn waxtu yoo xam ne nit ñee ko moom, mais am na waxtu yoo xam ne moom moo ko moom. Comme bu ñu tëjoo nañ leen di may tamit ñoom it ñu noppaliku, ndax màggal dafa nit ñi dañuy bari. Léegi sëriñ yi dañuy soxla seen bopp. Boo ñëwee am na bëkk nekk wala ma am soxna, boo ko gisul nga gis soxna si, maa ngi gis bëkk nekk, te xam ne ku dem jumaa ja am nga lépp. Ñu yërëm tuuti sëriñ si ak ñi ñuy dal ci kër yi, ndax li kii di wax rek laay dolli. Ndax yenn saa yi nga dem ci kër goo xam ne dangay am gan yu soof yu mel ni dërëm, duus yi day fees del. Da ngay gis koo xam day dugg ci duus bi def ca loo xamante ne bu doon sa kër doo ko ci def.
Dëgg la.
Waaw waaw waaw, merci rek, day na waar.
Nga ne la joojo bàyyi dara ma may rey.
Waaw. Lu mu wax, lu mu wax?
Dëgg la, parce que gis nga ñoom kii la ñuy wax wanag, mais da ngay gis koo xam ne tey day dem ci wanag boo xam ñëpp a ko bokk, mu def fa loo xam ne jikkoy jaween wala sekkeen,
Waaw.
Du yoon.
ah, def ko fa bàyyi ko fa, te xam ne keneen day aajo woo foofu, bu ñëwee noonu koy yóbba.
Te mënoon koo yóbbu.
Yow kay booy
Mënoon na ko yóbbu. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
màggal yi façon jikko bu ne moo fay génn.
Non, parce que dañ koy, non, li mu wax dafa am solo de, Amina.
Non, billaahi,
Bu ko reetaan de, dafa am ñoo xam ne dañ ko jël def ko pot de fleur. Te du pot de fleur, du rico. Dinañ boole damadaa, Suluxu,
jikko yi rek dem ca màggal.
Boole suluxu, boole maafe, jël raisin ba, jël poire, dëxin yooyu biir
maafe, suppu kànja, jël kaldu, boole ko mbaxal mu tooy, cere baase, ah cere siin.
Biir ko attan.
Merci beaucoup. Kon mi ngi noonu.
Biir attanul yooyu.
Damay sóor.
Ndekki yiñ teg yëpp nga bëgg ko ñam.
Nga bëgg koo ñam.
Mënu nekk.
Taabal ji yow li ci ne lépp bëgg nga ko ñam.
Waaye nag kaay ma wax la, bu màggal gi passé seen hôpital boobu ña fay tëdd yëpp cugri la biir bu fër.
Estomac la ñuy àndal ak
Ñii ñu leen di diwal doomu taal, ballonnement, parce que li ñuy tegale biir day war a jël ñetti chose: ndox, air ak lekk.
Ballonnement.
Waaye nga sëf lépp lekk ba munoo noyyi, yaa xiti da ngay sonal docteur yi, sonal sa bopp. Kaar boo dugg yaa nga gis kuy miir, kuy kii. Nañu defaraat jikko yi balaa ñuy dem Touba. Nañu defaraat jikko yi, defaraat comportement yi.
Dëgg la.
Yóbbu fa civilisé boo xamante ne ña nga jël sa dañuy yàkkamti nga ñëwaat.
Dëgg la.
Waaye indi benn jikko boo xamante ni bu déwénee kenn du sawar nga dal foofu, musiba la.
Bala maa tàggatoo di jox ñi ñuy nuyu seen i mbokk, dama am ñaari bayfal yoo xam ne am nañ lu ñu war a sànni ci bés bii ñu jëm, muy bésu màggal gi. Ah, ma jël appel kaay nii sama ndeyjoor. Ah, yow it tamit man ñëpp Cheikh Ibra lañ tudd ci man. Yow it kaay nii am taxawal noonu jox ko. Allo.
Tuuba li abdil muridin saadihin lahumo bi xidmatin aw bi ubi awadiya.
Déggal li.
Sëriñ Bambaay Xaadim Rasulullah, waaw.
Ndeysaan.
Yaakaari jaam ñi, yaakaari jaam ñi tegalëk Xaadim Rasulullah, yaakaari jaam ñi kenn la, kenn la maasa mësa am fii ak fële nu jëm.
Ndeysaan.
Ku defe ni Bamba sama sumbaay la.
Ndeysaan.
Jullil ci géej gi te dem lambar na del si nu gis. Ku defe ni Bamba sama sumbaay la. Jullil ci géej gi te dem lambar na del si nu gis. Sëriñ bi du maasum keneen, Seex Ahmadu Bamba yaakaari jaam ñi, bàyyi Sëriñ Saaliw, bàyyi Sëriñ Fallu Galas, bàyyi Sëriñ Abdulaat borom belel.
Ndeysaan.
Sëriñ Tuuba la mu tontu biro ba ca Ndar, moom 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 moomey, waaw. Moom Xaadim moo ko yóbbu Maayombaay, gaañi gàntu lanu bàyyi fii, yóbbu doo mi maam jaar.
Balak maara.
Ndeysaan.
Ay waaw.
Balak maara mooy ay sa rek maam Sadio maam Mbacke wàlla mi ci naawel sëriñu Cerno Birahim Mbacke ndamal daaru, kenn du Sëriñ Tuuba.
Yee, waaw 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 waaw.
Yee yee.
Ndeysaan ndeysaan, kenn du Ahmadu borom jaam ñi Amina, bàyyi Sëriñ Saaliw borom njurul lin xaadatil wujuri wal masaaliw bi tey wal jës bi way di maam Saaliw wooy. Waaw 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 waaw, Sëriñ Saaliw mooy Bamba.
Ndeysaan.
Borom jurul, borom xabaan, borom daari ji bingal ndongo bu yalwaane, ndongo bu yalwaan daanari caaxaan. Ku sopp Serigne Saliou Mbacké, sangub Seex Béthio Thioune, borom cant gi, Serigne Saliou di Seex Bamba, Sëñ Touba moo ko wax. Serigne Saliou sa soppe ba Amina, Yaay Baay Zaal.
Ewa.
Ndeysaan.
Yaa bëgg Sëriñ Saaliw. Sama jigéen bey Amina. Yaa ma njëkk a invité.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Sëriñ Saali waay.
Wa waay.
Balak maara mooy Baay Saaliw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Bi tey wajis bu wari Sëriñ Saaliw.
Ndeysaan.
Aminata yow yaa bëgg Sëriñ Saaliw.
Ndeysaan.
Su Bamba neew ma doom Saaliw taxul. Amina Poté. Yaa ma njëkk a invité, ma yoray bongo.
Dëgg la.
Ñëw fekk la TFM. Nga yaa ma wone Amina.
Ndeysaan.
Sama jigéen bi yaa bëgg Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Am nga ñaanu yaay booy doo torox. Am nga ñaanu baay booy Amina. Lu waay yéene sa bopp yéene ko sa moroom. Ki ñaan fonkul muur Yàlla mooy dogal. Wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo.
Waaw waaw.
Jërëjëf.
Yéen nooni di ngeen daw ba maare.
Waaw.
Di ngeen daw ba ngeen ba ngeen ba ngeen seen xol yi di jeex.
Eh waay Samba.
Ndeysaan.
Loolu ma ta ñàkk.
Ayca jërëjëf. Kontaan nañ lool. Mënutoon a ñàkk ndax ku woote ci yoonu murit yaa woo Baye Fall yi, ñi ngi ziar ñëpp. Allo, ki ci ligne bi, ndax dañuy woy di joxe paas yi. Joojo Mbaay, mbaxal mi fu mu toll? Allo.
Mi ngi nii léegi ma pare.
Allo.
Allo, waaw sëñ bi, na nga def? Ñi ngi ziar.
Ñëwal.
Yàlla na Yàlla nangu ziar soxna Amina Poté.
Kontaan nañ lool ci yow. Ma ne bég nañu lool ci yow.
Non, ñu ñoo gën a bëgg ci yow. Sa teraanga gis nañ ko.
Ay ca yaa ngi fan nii?
Allo.
Foo may woowee?
Cambérène.
Yaa ngi wàcc?
Waaw.
Ay ca kon dama lay wàcce rek nga daal di daw. May naa la 5000 balaa sa crédit jeex.
Jërëjëf.
Ay ca yaa ko moom. Keneen ki ci topp boo ma joxee léegi balaa Joojo Mbaay di yekk mbaxal mu tooy mii di ñu ko defal ci ay assiette di ñu dox ay.
Dawul sa yaram lii.
Waaw, sama yaram daw na. Jëriñ lii.
Lii dawul seen yaram yéen.
Tooy xepp la def.
Maawo Cissé, sa jabar mën na lii.
Maawa lii dawul sa yaram yow.
Xaadim, looy xaar ci mbaxal mi Maawo? Ay ca 88 600. Waaw lii.
Bu dëkk bi tooyee, bu dëkk bi tooyee, bu dëkk bi tooyee,
Waaw, jox ko micro bi nga ne mbaxal mi.
Ah.
Waaw.
da ngay lekk lu tooy.
Waaw.
Dëgg la.
Xam nga ni jooda ku gis nii mu def, xam ni tubarkal la ji seen wet yi doon mette ñu am xoo koor xoor.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Tubarkal la lii bu nu ko lekkee, ndax mbaxal mi ni nga ko rësee xet gi man fële la ma daaneel.
Ah. Maa la wax yooyu laay def.
Aywa samba.
Wallaay wallaay.
Amina, lii dafa baax.
Ayca mi ngi noonu.
Indi kubéer bi.
Du ñu def rek lu dul joxewaat li ñu am ci 88 628 65 65.
Kubéer.
Ku njëkk a dugg gaaw.
Na bool.
Facebook laay tëjee nii. Xale yi dinaa fa mayewaat loxo 10 000 10 000. Dinaa fa tànn ay loxo yu takkoo takkoo takku, def ay loxo 50 000. Joojo, yëkkatil mbaxal mi ma xool, jëriwaatal.
Ma diriwaat.
Dama mbisaan dangaa lekk si mbaxal.
Xaaral sooda xaaral. Sooda kebe. Xaaral jëlal jëlal téyel.
Employé Youssou Ndour yëpp ñëw nañ si télé bi lekk si mbaxal.
Mu ngi nii.
Jëril.
Jëlal.
Xam nga bari nag.
Waaw, lii dawul yaram. Wuy lii fatti fatti la.
Non, lii doy na waar. Maa la wax loolu.
Ay xar ma ñëw na.
Ah. Non, télé bi yëpp a ñëw.
Moom la Cheikh Béthio waxoon nanu ko puuj paaj ci puuj paaj la.
Nañ ko puuj paaj la.
Barki yoon
Waaw.
Ah, mbaxal bee leen xëy.
Waaw, ay ca Maawo, jox ma téléphone ci 88 676 05 05.
Xam nga ne
Ku njëkk a dugg rek luy sa wërsëg ñu jox la ko. Fi mu ne nii loxo yi yokku naa ko. Téléphone bi dama koy def léegi loxo 30 000. Ku dugg doo perte sax 100 francs, ndax gis ngeen allo poté sama wàll ma ne la jëlal te dem. Kon ku ma jot rek ma may la 30 000. Ma daw gaaw ci Facebook bi ma yees. Ah, 30 000 ak mbaxal.
Sooda kaay jël kaas teg ko nii ma teg nii.
30 000 ak mbaxal. Eva Mawo Cissé, maa ngi yekkal mbaxal mi suñu seet bu bees bi, ndax xam naa ma yoo ko jàmm. Maa wàccal xale bi nag. Lan nga wax ci kii takk seet wala ku lekk avance?
Ah loolu ku lekk avance ne tëdd pom tubarkal la.
Tëdd pom de awa.
Te nag sax yow Amina, li nga def xamoo ko.
Waaw, dëgg la.
Yow ku bëgg Maawa Cissé nga, ndax bu takkee barki démb rek tey nga organiser mbaxal. Amina, laaloo supp, mbaxal nga laal mu tooy.
Mbax
Dimbali nga Maawo.
Am na loo ko dimbalee.
Maawo soxla na mbaxal de.
Am na lum ko dimbalee.
Maawo te ki mu takk gone
Bu ko waxee bu ko waxul, soxla na mbaxal.
Dimbali na ko.
la, mi ngi koy bëgg a rey. Lan la mag ñi wax ci takk ci gone?
Ah yow léegi xanaa xamoo ne Amina takk yëpp gone ci dàq. Gone la li gone mën mag mënu ko.
Déedéet.
Te nag li ngay laaj ñu di la ko jox, gone ko mën.
Wallaay dëgg la.
Dëgg la.
Xam nga ni Maawo Cissé TFM day metti.
Waaw.
Foo yeggee Amina la mu bëgg gone ko mën.
Xaadi
Boo tàllee tànk gone ko mën a lem. Waaye billaay ba feccum guddi gone rek ko mën a tëgg.
moo ko mën a tëgg de.
Lii nga defal Maawo, xamoo sax li nga def.
Waaw, xam naa ni wet wetam yeeg ndiggam yi, ndax nag gone gone nga wax.
Joxal kii micro bi. Ay ca maawa koo am rek bala maa dugg Facebook di génn ci 88 628 65 65. Ay ca jox ma kenn ma xool. Allo, nii la ku ci woote rek ñu teral la nga dem. Dañu koy maye. Mbaxal mi daw na sama yaram. Joojo li Ay ca kooku dem na.
Doy na waar.
88 676 05 05, 88 676 06 06, 88 628 76 76. Ku ngeen am rek ma jox ko 30 000, mu dem, keneen ñëw ma jox ko 30 000. Dugg leen gaaw, ligne bi libre na. Ñu dem Facebook live. Kii mi ngi tudd Serigne Mbacké. Serigne Mbacké, may nañ la 10 000 yoo xam ne di nga ko jot léegi ci sa téléphone. Mami Dem, may nañ la 10 000 yoo xam ne di nga ko jot ci sa téléphone. Zeyna Gueye, may nañ la 10 000 yoo xam ne di nga ko jot ci sa téléphone. Gaaw leen ngeen connecté wu, ndax ci loxo yu mujj yi laa nekk. Damay tibb ci Facebook, tibb ci téléphone bi ci 88 628 65 65. Ku ngeen njëkk a am rek jox ma ko gaaw, ñu déglu sama Baay Faal yi ngeen ne.
Waaw, Amina Poté, yow sama jigéen, taalibe Serigne Saliou.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi nuyu waa Tëngéej nag, Tëngéej gi ñu jógee. Ndax ñun ay doomu Tëngéej lañ.
Doomu Tëngéej.
Macha Allah.
Sama jigéen, yow yaa ma njëkk a invité, ma yor ay bongo.
Dëgg la.
Ànd ak xale yi, ñoom papa bongo la ñuy àndal. ñoom Xalil Dout Fall.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag ñu yor orchestre bu mag nekk Tëngéej di bay suñu waar.
Kañ ngeen di ñëw indi orchestre bi?
Loolu sama jigéen bi, yow heure boo ko bëggee.
Ñu programmé ko léegi bu émission bi jeexee ngeen ñëw.
Spécial indi orchestre bi, toj fii, def fi lu baax, taalibe Serigne Saliou bi. Ndax yow da ngaa baax, Sénégal ñëpp la bëgg.
Kenn du yéen.
Taalibe Serigne Saliou. Yàlla na sa jàmm yàgg. Ma ànd ak sama grand nag, Daam Dieng.
Amiin.
Dieng Sala.
Yow da ngaa baax, frère.
may Soro bu mag bi.
Ndeysaan.
Lii mënta ñàkk ci bis bi. Ndax ku mel ni Amina, ku mel ni Dërëm, ku mel ni Mama Jojo, yéen bu ngeen xewlee seen xew day neex.
Dëgg la.
Bu ngeen wootee seen woote day neex. Ndax ñu seen ndey gërëm rek ñoom ñoo fi dajaloo.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu moo ma neex ci dajaloo bi. Waaye ñu leen di wax ne wax dëgg Yàlla kontaan nañ te yéene nañ lu ëpp loolu ci bis bi.
Ndeysaan.
Ndax mbaxal mii du mbaxal bu ndaw.
Non, mbaxal mi joojo rek moo tee ñu tàggoo. Bu koy yekk Joxal ku ne palaatam gaaw.
Mbaxalu pati pati.
Ay lii mbaa nga yekk ko fii.
Dama ko waaw, dama bëgg Soda kaay.
Modou, xoolal jongama bi.
Soo Lalal.
Dama ko bëgg a lal fii. Ñu ràcc
Dëkk bi waay.
Lii.
Jëla, indil napp bi, indil napp.
Bali ngom ji dagg na.
Ku amul place doo jam.
Mbaxalu géwél.
Dama teel a toog.
Teel a wàcc ci suuf.
Amina, géwél du jaam.
Waaw waaw.
Kay lal gaaw.
Géwél du jaam, du baadol la, nit ku yeete la.
Andi ma lalal.
Sunu maama nu ko bàyyeel.
Fonk sa bopp war naay, war naa.
Ndeysaan.
Mbaxal mi mbaxalu géwél laay.
Mbaxal mi mbaxalu géwël laay.
Mbaxal mi mbaxalu géwél laay. Géwél du jaam, du baadol la, nit ku yeete la.
Waaw waaw.
Fonk sa bopp war naay, war naay, war naa.
Waaw waaw.
Géwél yaa ngi, géwél yaa ngi, géwél yaa ngi, waaw waaw.
Yo fariya daake lamtine.
Ndeysaan.
Waaw waaw.
Ay ca mbaxal maa ngi ñëw.
Fari jalamay.
Yee.
Samaray musamodi gaynde.
Lii neex na waay dërëm.
Waaw waaw, billaay.
Lii neex na waay.
Yo jam fali pala.
Ay ca ñu daal di dem.
Lingeer lingeer.
Ndeysaan.
Way du xuloo, way du xeex.
Waaw waaw.
Géwél du jaam, du baadool la, nit ku yeete la. Fonk sa bopp war na, Amina Poté. Taalibe Serigne Saliou baange yow.
Ndeysaan.
Mbokkum yaay jooja mbaay sunu yaay di.
Waaw waaw.
Bokk yaayu dërëm yaay.
Dëgg la Fall.
Aminataay, li ma gën a nekk ci yow mooy dégg naa ne am nga ñaanu yaay.
Ñàkk ci ñaan.
Am nga ñaanu baay.
Ndeysaan.
Doo daanu. Aminataay, jàmbaar nga, jàmbaar junni junni jàmbaar. Jàmbaar saa boo xare metti ci xol yaa jalay toog. Dara bey dara bey.
Ay ca joojo, yow rek la ñuy xaar. Ma ñëw, ma ñëw le temps que Joojo Mbaay di indi mbaxal mi, suñu nawle bii ñu àndal nag muy dërëm. Nee naa leen ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la wax fa ngay toog.
Dëgg la waaye kenn
Waaye ki lay orienté, ndax nit ku baax la, ndax am na ñoo xam ne dañu lay téqatal. Waaye moom nag ba mu tàmbaleeg léegi nee naa ko Gone la ci ay atam. Teel a génn télé day tax ñu màggetal la.
Waaw.
Ndax bu fekkee dangaa juddu na bëreet def aar, nit ñi di la seetaan duñ xam kañ nga juddu ak ñaataat nga am, mais nag kilifa yàlla koy def.
Wallaay dëgg la.
Nee naa nit ñi bu ñuy mer tante diw, bu ñuy mer tonton diw, man noonu laa bëgg ñu naan ma taa Amina, yaay, maam, bàjjen.
Mère diw.
Ndax loolu ay signe la.
Wallaay dëgg.
Am na ay mag yu màgget yu ko bëgg te mënuñu koo am.
Dëgg la.
Dërëm mi nag chaque talaata bu soobee Sëriñ Touba mooy suñu jëwriñ ci yoon wi.
Rawal.
Ñu àndandoog moom, muy xale bu bari jom, xale bu teral ndeyam, xale bu noppal ay doomam te wacceelu leen xas. Barki Sëriñ Touba. Kon nag jàppale ne chaque talaata dërëm yaay mi ngi fi ànd ceeg Jooda Mbay ak sama rakk ji Omar. Incha allahu rabbi ñuy mbaxal Jooda moom mooy xool waañ bi lu ko ci neex, bu ko neexee sax fiiriir, ay temps mu ruy, ay temps mu sombi, lu ko ci neex.
Baxal ba mu saf. Wallaay.
Suluxu baax na.
Mbalax.
Suluxu baax na,
Dëxinu bopp xar la
Suppu kaani.
baax na.
Ah, kon baax na.
Mbaxalu Saalum. Ay ca mbaxal mi rek la ñuy xaar pour tëj
Kon jeex.
Incha allah kenn du yow.
émission bi. Xale yaa ngi may bind di ma laaj léger bi ma sol, maa woo zoomal léger bi. Maa woo si sa yaa baax, yaa ñàkk ki ñaan, yaa ma bëgg.
Dafa naaj. Wallaay dëgg la.
Chéri ñetti galon yi. I love you maa ay ca yéen ñi bëgg ci léger bi, nee naa ko Adja Abi cuub.
Macha allah.
Adja Abi nag damaa bëgg cuub bu dërëm ñëw, ndax damaa bëgg nga may sololal dërëm, ndax dërëm jigéen ju ko dàq ci mim réew amul.
Wallaay wallaay ma màggal. Wallaay.
Waaye boo gàttee tànk, gàtt làmmiñ, du lépp nga mën a amal sa bopp. Te télévision nag nee naa leen ñi fi toogul Sàmba Mbayaan, télé képp la ñu am yem ci seen salaire du leen doy.
Dëgg la de faa.
Il faut que sponsor yi ngeen jàpp ci di solal gone yi.
Wallaay dëgg.
Abi Adja Abi Cuub, dénk naa la dërëm mi, te xam naa ne bu ma la ko dénkee maa la ko yekkal, te xam naa ne di nga ma ko téyal.
Wallaay.
Mook Joojo Mbaay, kon damaa bëgg nga di leen yónnee ci cuub yi, di leen solal.
Wallaay dëgg la. Kenn du yow.
Ku bëgg ci cuub léger yii da ngay woote ci numéro Adja Abi.
Kenn du yow. Def na ba mu rafet.
Kontaan na ba def ci 10,000 moom. Jërëjëf Adja Abi Cuub.
Ñaaf ñaaf.
Léegi ku bëgg ci cuub yi da ngay woote ci 77, léger la, mi ngi nii.
Nice na trop pour màggal.
Ba pare bu
Macha allah.
Neex.
fekkee dangaa sangu ba set, laal ay sérum yu baax ci sa yaram, loo tuuroo foo romb toj fa. Numéro téléphone bi lay joxe, kii wax ma jigéen xeeñ ñeexam lu muy def ci xolu nit ku baax.
Kontaan.
77 ci cuub yi, 77 557 68 07, 77 537, dama juum, 77 537 68 07. Téléphone bu amee ngeen jox ma le temps que may dugg Facebook live di mayewaat ay 10,000. Numéro téléphone yi 88 pour ngeen jot ñu, 88 628 65 65. Numéro yaa ngi noonu ci télé bi. Rafetee wu ma nii de, waxtaanu Sëriñ Bamba bee yokk sama leer tey.
Ah, macha allah. Bañ a leer.
Ah, numéro Abi Thioub ma nga clinique Croix Bleue, wetu clinique Croix Bleue. Numéro bi yéen ñi bëgg cuub tey def anytime, 77 la 537 537 68 07. Jigéen ju sangu ba set, jiital sër bu weex tàll, teg ci grand boubou bu weex bii, tuuroo lu ko saf, lu muy def ci xol.
Ñaaf. Bu nooy ne.
Xam nga Amina, olof day faral di wax ni bu leen gërëm ki xambataal bi, ki taxani toog.
Dëgg la.
Ndax nag ki taxani rek a waral nu xambataal bi ba cin li wañax.
Ba ci ne wañax.
Dëgg la.
Voilà.
Amina, gis nga am na ñoo xam ni bu nu laajee seen borom kër dépense, junni lay joxe, waaye 4000 la koy def.
Ndax lan?
Ca laajin wala.
Dëgg la.
Jigéen day belli.
Dëgg la.
Yàlla mi nu sàkk sax jagleel nu yont yàlla Muhammad.
Table.
Sallallahu.
Yonent bi ku ne xam na ne bala daan dugg ci jàkka day soccu xeeñ parfum. Ñëpp a bëgg lu neex. Xam nga diggante fi fajar gi di xare, sa borom kër war a jóg jàpp julli. Bul tayal, neel bëreet. Ànd bi dee ko suul xal mi, jëlal càdd bi teg ko ca dóom ba.
Ah,
Laalaatal nii tuuti, bu jógee jàkka ja ñëw.
Kon àndu jigéen warul fay.
Warul ah jigéen àndam du fay.
Ah ok, dama comprendre, dama
Te nag jigéen du am ñaari ànd.
yekkal li
comprendre.
Jigéen day am ñaari ànd. Amina, maa xam nga ni jigéen ñaari ànd lay am.
Baax na noonu joojo, waaw. Ñaari ànd.
Ba ca duus ba ak bi ci sa néeg.
Waaw. Bi ci sa néeg.
Dëgg la.
Bu mu sore bopp waa ji.
Dëgg la.
Heure bu jógee ni nii na la war a wuy téléphone na ko càdd gi di dal.
Na ko xet gi dal.
Dëgg la.
Amina, bu tourné war koo laaj dépense. Mbaa mu génn ca jàkka ja doon def tof tof, ndax ñun tijaani bu ñu yeewoo fajar gi day def.
Non, baax na, indil. Te ñu wàññi pompe yu bari yi ndax nit ñi dañu sinusite.
Pompe yi baaxul Amina. Yu lese yi nga wax léegi, suram yooyu lu ko dàq.
Waaw.
Laal ko ci sa yaram rek tubaarkàlla. Def nii nga def.
Dëgg la.
Te na ni woddoon ak sër bu weex gàllaaj la ci jigéen.
Yow dafa mel ne bëgg nga ko.
Ah man sër bu weex daf ma
Kenn bañu ko, kenn bañu ko.
Amina, maa ngi lakk de.
Neel kenn bañu ko rek.
Yekkal yow tamit, yekkal ma xar mi.
Amina, man sër bu weex ni may def xaw ma ko sax.
Ndeysaan.
Ni ma koy waxee sax.
Jigéen daal defe naa moom armoire am weex war na faa bari.
Nii ma koy waxee sax xaw ma fu ma ne. Ah.
Jigéen day bëre weex, dara yu weex tàll. Bàyyi dara yu bees yi di lal.
Waaw. Jigéen day bëri weex.
Xam nga jongama sax dafa am lu koy accompagner. Boo jongamaa te setoo doo dem.
Ah.
Dëgg la.
Amina, set mooy lépp. Jigéen day set di xeeñ li neex, ndax jigéen dafa bëri roq.
Dëgg la.
Minute bu ne tubaarkàlla jógal patu boroosu waat xeeñ lu neex.
Ah, am na mel waaw.
Piis piisalaat tuuti lal darab bi.
Baax na. Yow de yàlla na nga gudd fan yow.
Ah!
Wallaay dëgg la.
Amina, loolu laaj ñu jox la ko.
Fajar gi ñuy yeewu di wax ak seen jëkkër yi te du raxas seen, mais góor yi daa war a bëgg lu baax.
Waaw. Ah.
Boo yeewoo bala ngaa wax ak sa jabar.
Loolu xam nga nag, xam nga Amina, bool bu ne am na lu ko tëj.
Raxas say poq.
Waaw.
Bool bu ne am na kubéeram.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ni tubaarkàlla macha allah la yàlla xam doy na.
Ñooy.
Tele la ñuy waxee. Waaye am na ñoo xam ne Amina gis nga am na sëy yooyu dégg.
Lay waxati ko. Waxal waxal.
Sëy yi teel a kii waa ji day ku mu takk bàyyi la.
Waaw.
Dafa dajagul.
Dëgg la.
Dajagul ku mu kiyam.
Ki liggéey waru garam bëgg na ku mu ko jox yu téye la yor la.
Nga toog la.
Dëgg la.
Waaye nag am na ñooy daj Amina. Bu fajaree ñun la jox ma dépasse sa xol jeex ñox ñoxi. Ñu ni mënoo yor kor fekk mën nga yor kër nan la ko laajee la.
Dëgg la.
Jigéen day belli di set lu di set di xeeñ lu neex booleeg di am nu muy laaje.
Billaay dëgg la.
Yéen ban période ngeen di bëgg lu neex? Ban période ngeen di bëgg seen xol jigéen ñi di ko seral?
Féex.
Amina nag xam nga jamono neexatul, àdduna neexatul, te ku xëy ci telli telli ak fët fët rek ngay ne.
Wallaay nit ci fitna.
Te loolu góor ñi may seetaan xam nañu ko.
Dëgg la.
Te Amina dafa am góor ñu ñeme kër.
Dëgg la.
Bu nu xëyee te amuñu lu nu bégale seen njaboot sax seen xol du neex.
Dëgg la.
Dëgg la.
Parfois nga tàmmal sa njaboot heure boo xëyee, heure boo génnee bay ñëw gàddu mbuus.
Waaw.
Léeg-léeg jamono du neex nga ñëw doo dund seen mbuus ma ca loxo ba.
Dëgg la.
Amina foofu góor daf fay soxla jigéen ju baax ju dal, ju mel na sa ndey féete sa palaasu ndey.
Dëgg la.
Boo dugg see mu dalal la.
Dëgg la.
Waaw.
Nijaay naka dëkk bi mbaa mettiwul, namoon naa la, man de tey awma sax appétit ndax gisuma la. Tey li ma togg kenn lekkagul ndax boo nekkul ci kër gi da ngay manqué.
Dëgg la.
Waaye nga ni tëll ñun la gaz.
Li ma ne jigéen piir bala moo baax, lu sa jëkkër bari alal bari alal, war ngaa sóor bu ko ndox dalee yow ban place ngay tooge.
Nga dalal. Nga war a tooge.
Nit du yàq.
Gor dëgg du yàq. Na ni xool nday yi nag lu am solo la.
Dëgg la.
Tegle bu jubee te daanuwul ba jiitoo dëgër.
Dëgg la.
Dëgg la.
Amina doomi sëykat ku ko maye mu sëy.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne danoo doon sëy par force dañuy sëy.
Bañuy force kay.
Am ñoo xam ne danoo doon aay ooyoo boobu xale yi daan def yooyu.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne loolu lañu xam ci la ñuy dox.
Jooja ñu ngi tëj émission bi.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg
Waaw.
Jooja dawa.
Amina Malick Fall faw nuyu ko sa waa ji ma nga ca New York di def lu baax.
Waaw. Il faut que ñu nuyu ko.
Naaru Fatou Mbeng.
Ah?
Ñaf.
Ay ca xaaral.
Waaye Amina Malick Fall.
Waaw. Ayca ñi ma taalibe wàcc leen, ñëw
Wax la jul.
Oh
leen sukk. Ayca
Ñu
Acca ñëw leen.
waaw waaw.
tàggoo wala
Ñi ma taalibe ñëpp xaaral
la ilaha illallah
Ñëpp kay xaadim
ayca ca baaxal baala.
waa jooda.
ñëwal.
Amina jël nga limoowu jooda.
Waaw waaw.
Waaw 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 waay.
Amina jël nga suppamu jooda.
Ëpp na ëpp na ëpp na.
Amina jël nga bëgg ju jooda.
Bu ma yendoo di la
Kaani
Xoolal li.
waxtaane doo fa
piij piijalu jooda jël nga ko.
Waaw ayca
ñaaw.
Fariya daake, fariya
al ko mu wax ki ko ñawal.
Fari waaw waaw.
daake, kuma yendoo di la waxtaan.
Ayca gërëmal ki la ñawal.
Waxtaane
Doo fa
Ayca kaay leen sukk ni
waxaaleel ma lamp Kolobaan.
ñaawe. Ñëwal.
Baay Faal yi. Ayca gërëmal ki la ñawal.
Woye loolaay wax
Acca
nekk
yer loola.
Ameth Tidiane.
Parcelle
Waaw waaw.
Ayca ñëwal nii.
Ameth Tidiane.
Jooja
doore bi
Ameth Tidiane la.
mbaay li fi baxal doon
ak Ahmed Tidiane.
Sama rak Ameth Tidiane la, moom la.
na
Ahmed Tidiane.
Lu mu fàtte?
Moo ko ñëw waa.
Ñëwal ni.
Ahmed Tidiane.
Ameth Tidiane borom añel siwal foofu ci Brioche Dorée bi jàkkaarloog unité
Borom
Soxna
6.
ki ñu may bool yi nu mu
Sama rakk jooju ma ne maa ngi jàkkaarloog lamp borom
May Vaisselle.
ki ñu may bool yi nu mu tudd?
Kolobaan mu defal ma robb bu ne muut.
Soxna May Vaisselle.
Lamp
Soxna May Vaisselle.
Waaw.
Numéro téléphone am ñaata la?
borom Kolobaan. Ameth Tidiane lii la la
Numéro téléphone am joxe ko Soda.
Ah, Asalem la nekk, yéen a koy
defal, gaañ na la sama rakk la. Bu baax
HLM la nekk te dafay def vente en ligne.
acca
numéro
Koo koy jarbaatu sëñ Xaadim Cuun.
génnee ko.
borom. Acca joodo puusal nii ma puus.
Acca bokk nee na naa ko joxe lamp numéro téléphone Ameth Tidiane 77 963 41 32 moo ñawal sama rakk ji Abasanzo bu ne muut bi muy borom añam siwal unité 6 moo ko defal sabadoor bu ne
Waaw acca Xaadim Maawo nee na nga indi caméra bi ci bool bi. Waaw
Jox ma numéro bi.
muut. Ameth Tidiane
waaw
Dërëm maa koy ñëwal mardi.
laal nga ko sama rakk ji.
Ñuy wax Amdi Fashion ca Ndar.
Mardi bii di ñëw. Déggal li rey na la gaañ na la man nag lamp Kolobaan moo jaar ci rob bi Amina.
Moo ma def nii tubaab. Woo na ma léegi ni ma moo lay ñëwal.
jeex.
Amaguma woon sponsor waaye lamp ñëw na.
Waaw léegi ma ñëw Maawo Cissé, may leen ma tuuti, yow wax nga ba pare.
Jox ma nii.
Waaw.
May ma tuuti Maawo, ma gërëm ki ñu jox bool yu rafet yi tarkal la.
Ah macha allah bool yi moom macha allah.
Xaadim nee nañ nga jël mbaxal mi. Man ngeen toogal cat mënalu leen dara, na seen xel dal.
Waaw macha allah.
Parce que dañ naan lekk mbooloog lekk télévision ak lekk ci foo ñemewul, na seen xel dal.
Yëpp a yem.
Na ku ne wax wat bat rek.
Wat ci bat.
Sëñ Bamba aar nañu ba nuppi.
Wallaay dëgg.
Wat ci bat.
Lu waay ragal dalay gaañ.
Wat ci bat.
Foo jëm ñeme ko boo bëree daan. Jàmm képp di ngeen ko lekk te na rees incha allah.
Wallaay dëgg.
Ki ñu may vaisselle yi, numéro am ngeen ne ñaata la?
Ñu ni.
77 795 09 89.
Def na de.
Ku bëgg ay Soxna May Vaisselle, gis nga kuddu yi ni mu mel.
Soxna May Vaisselle.
Or la.
Nee naa leen kuddu dëgg da nga ciy dagg ñaam bi te du dëng.
Baraade beeg kaas
Nee naa leen jonge jeeg day dem ba ci kuddu. Sa jëkkër téye kuddu, ragal cee dagg ñaam bi muy damm. Wala nga am ay gan ñu téye kuddu di ci dagg mu dëng. Kuddu day diis. Dem leen ngeen seeti ko. Waaye merci beaucoup ci taille bu rafet beeg teint bu rafet bi. Fu ma jaar nit ñi laaj ma: Amina, looy diwoo? Lu tax forme bi? Lu tax teint bi? Lu tax jongoma ji? Du man, ndax jigéen souvent mu sonn. Mais ki ma jàppale ba ma taaru, numéro téléphone am 75 la, 524 45 45, muy waa Chine Lady. Merci beaucoup sénégalais yi ñu doon seetaan. Tey dañ doon safar. Giorgio Mbaye mi ngi nii toggal ñu mbaxal mu neex a neex. Ñuy xaar sponsor yi nag, ku ci mel ne Aziz Ndiaye, war ngaa indi sa diwlin ji fii, ndax xam nga ne réew mi dañ ñoo bëgg di ñu seetaan ak yooyu di dem ci cin yëpp. Képp ku am looy jaay, gaawal indil ñu ko, ndax chaque talaata plateau bi day toj. Ayca, yow loo ñu war a wéyal? Joxal géwél bii wala mbaxal mi nga tal. Ayca, Maawa Cissé. Ayca, tëj leen.
Doo
I love you, merci.
Saliou sama doom.
Taalibi Serigne Saliou bi.
Kontaan ci yow, mais soxna May vaisselle, kontaan naa ci vaisselle yu rafet yi.
Xale bu bari
Macha Allah.
Yal na Yàlla dolli la jàmm.
Toj nañ añ leen daw seen xaalis.
Ku sa yaay di aawo, ajal ajal.